Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, tontu naa la de, xanaa da nga koo dégloogul, waaye da nga waxaale sa biir yi wax ne ban masala moom la tariqa bi tëral te mu wuuteeg alquran ak sunna. Waaw, loolu de bari na te moom laa doon laaj fan yi yëpp. Xëy na am nga ay tontu pour indi ko, xëy na moo tax nga wax loolu. Moo di ne Jawharatul Kamal mii tariqa ko indi. Nee na ku ci wadifa jàng ko ci juróom-ñaareel ba, yonent day ñëw teew, xulafaawul arbaa ñëw teew, ka sos tariqa bi ñëw teew. Lan mooy firnde li ci alquran ak sunna? Ndax man damaa gis ne loolu wax la boo xam ne dafa wuuteeg alquran ak sunna, ndax ne ay baat sàngam am na ngëneel lu toll nii, loolu Yàlla dong nga ko mën a wax ñu nangu ko, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku wax loolu wax nga loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal, te loolu dafa wuuteeg alquran ak sunna. Salaatul fatih benn bi day wecc ci aw yiw 6000 kaamil. Ñu laajoon la ne loolu lan mooy firndeel ne salaatul fatih am na ngëneel lu toll noonu, nga xam ne moom moo waxuma la foor benn bi gën a foor ëpp aw yiw benn kaamilu alquran, waaye 6000 kaamil benn salaatul fatih wecc na ko. Ana firnde la? Kon yooyu dafa nekk ay masala yoo xamante ne ci tariqa bi la ne, te dañoo gis ne dafa wuuteeg alquran ak sunna. Bu dee am nga ci ay leeral yoo ñu ci mën a leeral, nga baaxee ñu ko, waaye loolu dana ci baax lool, ndax mbokk yi, mbokk mi bañ ko dalee laaj yàgg na, muy wër-wërloo boobu ba léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam mooy waxu imam Malik? Waxam du waxu imam Malik. Imam Malik moo njëkk a weddi loolu. Imam Malik nee na kenn ku ci nekk suñuy wax say wax dana am luñ ciy jël, dana am luñ ciy delloo, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom jàppewul ne ay waxam mooy waxi yonent bi, jàppewul ne waxi yonent bi mooy ay waxam, déedéet. Kon imam Malik bu waxee dañuy xool ay waxam ndax dëppoo naag waxi yonent bi am déet. Keneen bu waxee dañuy xool ay waxam ndax dëppoo naag waxi yonent bi am déet. Waaye yonent bi nag bu waxee moom dégg ak topp rek ala tuul. Kon wax ne madhab bi ci sunna lañ ko tabax, naam, ci sunna lañ ko tabax, waaye nag muccul ayib de. Am nay masala yoo xam ne da cay wuuteeg sunna, yooyee toppal sunna te du tee nga nekk ca madhab ba. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam du waxi imam Malik, bokkuñu. Ni ñuy jëflanteeg waxi yonent bi bokkul ak ni ñuy jëflanteeg waxi imam Malik it. Te it aka neexoon ni ñu fonke waxu Malik ci masala mii ñuy wax, ñu fonke ko waxu Malik ci pas-pas. Mu dàqoon na waaja ne ko al istiwaau maalum wal kayfu majhul wa su'aalu anhu bidaa. Mu daan ne génne leen waaji, kii nitu bidaa la. Aka neexoon ñu topp Malik ca pas-pas ba, ca daw bidaa ga sori ko, ca xër ci xeeñtu sunna ga. Waaye nag masala yii nga xamante ne moom wutewul ak la nga xamante ne moom la ñu fas ci sunuy mbir, bu boobaa mën nañoo wax ne Malik Malik ak ngéeru Malik ngéeru Malik, waaye aka neexoon ñu tënku ci ngéeru Malik ci pas-pas ak ci lépp. Kon bu boobaa njuumte yu baree bari duñ ca tàbbi.
Cheikh Mourtada, li ma lay wax mooy képp koo xam ne da ngaa topp mësëb, li sa mësëb wax nga def ko, sunna nga def. Loolu ci laa la waxee ne waxu imaamu Malik mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay liggéeyal. Boo toppee sa mësëb li mu wax, sunna nga jëfe. Ay sunna moo kan moo moom sunna? Loolu kay leer na nañ, amul lu ñuy luy ñàkk leer, amul luy ñàkk leer. Léegi nag lan la ci Shafi wax? Shafi kay li mu ci wax xam nga ko, moom daf ne doo fay, daf cee wuuteeg imaamu Malik foofu. Ñun nag imaamu Malik kese kese la ñuy wax de, nekkul ne imaamu Malik dong moo tax moo wax nga fay de. Ñi wax nga fay ci borom xam-xam yi ak a bëri, ak a bëri. Nañ jàngat continuer, ak a bëri. Ñuy waxtaanee xam-xam te yow foo fekk nit ñi ci benn masala xam nga diri leen yóbbu leen salaat fatiha jawharatul kamal. Mel yow moom sa jàng yëpp salaat fatiha ak jawharatul kamal noo koy critiquer la.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, nañu bàyyi lu ñuy wax ñu jëm ci tariqa, sonn nañ ci débattre ci jawharatul kamal ak yi ci aju ak yu ko nuru. Gis nga affaire tariqa moom, soo bëggoon ma bàyyi ko, soo bëggoon ma bàyyi ko mooy da nga ciy wubbi sama bopp, mooy da nga ma ciy indil ay firnde. Mais fekk indiwoo ciy firnde te ma xam ne feebar bi leen dal moom moo leen ko teg, bu boobaa faaw danaa ca di dellu ngir ne loolee mooy sababu feebar bi, mooy sababu feebar bi. Njuumte yi ngeen di juum yépp sabab bi mooy pas-pas bi ngeen fas te amu leen ci firnde. Foofu la njuumte yépp di dellu. Kon bu ngeen bëggoon ñu bàyyi ko, bu boobaa da ngeen ñu ciy indil firnde bañ xam ne firnde laa ngi nii.
Bu boobaa danañ xam ne kon mën nañ koo bàyyi wuti leneen. Ñaareel bi mooy masala mi ngeen nekk, génneewu ma leen ci de, waaye dama leen a bëgg a xamal rek ne yoon wi ngeen jaar pour traiter masala mi du yoon wu wér. Lu tax du yoon wu wér? Ndax yéen du ngeen tënku ci tariqa, du ngeen tënku ci madhab bu dee tariqa bi daa wuuteeg moom. Kon tey nan ngeen di tënkoo ci madhab bi te ngeen xam ne madhab bi xadis ñëw na wuuteeg moom? Foofu la mbir mi ne. Loolu mooy problème bi. Ndax xol bi day tàng ci tariqa. Man sama xol, xam nga lan moo koy tàngal? Mooy lu wuuteeg sunna. Moo xam tariqa la, moo xam leneen lu mën a doon, lu wuuteeg sunna day tàng sama xol. Waaye tàng googu muy tàng sama xol, bu dee mën naa koo dindeeg sama loxo dama koy dindi, bu dee mën naa koo wax ci sama làmmiñ dama koy wax. Wax googu sama làmmiñ nag ci laa toll. Bu moo demee ba nga xam ne mënuma koo wax sama làmmiñ, bu mënuma koo wax ci sama làmmiñ, bu boobaa ma bañ ko ci sama xol. Waaye yeggaguma foofa, yeggaguma foofa. Li ngeen nekk ci affaire tariqa, loolu kay neexuma, loolu neexuma, ndax dafa wuuteeg alxuraan ak sunna. Leneen lu nit nekk te dëppoowul ak alxuraan ak sunnaat neexuma. Maa ngi jéggalu ndax fi ma nekk dafa xaw a ngelaw. Lu mën a xew daal mooy loolu moo waral ñuy wax ci wet googu. Waaye ay naan galaas ak yooyu yëpp, man naan galaas du seral sama xol. Lii seral sama xol mooy sunna, mooy nga indil may firnde yu tege ci alxuraan ak sunna. Loolu mooy seral sama xol. Jërëjëf.
Waa Cheikh Mourtada, ñun njuumte ak feebar, ñun feebaruñu, juumuñu. Ñun ñi nekk ci tarixa yi feebaruñu, juumuñu. Man de ci tarixa tijaan laa nekk, waaye ñi ma ci gis de ñoo la ëpp ak dal yow, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la dàq jaamu yàlla, mel na ni ñoo la gën a ragal yàlla. Parce que man seet naa ne ñoom seen làmmiñ yi seet na si wecc ci deri gor yi. Yow mii nag sa làmmiñ yi setul ci deri gor yi. Kon man yaakaar naa ne ñoo la gën a ragal yàlla. Lii bax sa xol bi nii baxul seen xol yi. Kon moo tax ma yaakaar ne ñoo la ëpp ak dal. Beneen bi mooy ñoo la gën a, ñoo la dàq si porte it. Loolu yi may wax nii yëpp loolu laa seetlu man. Beneen bi mooy ñoom ñoo la gën a fonk xam-xam, ndax ñoom fi mu toll buñ duggoon groupe Majalisul Ilmi nu nit ñi jëriñoo ci xam-xam, comme masala bii ñu nekk nii, ci masala bi ci loolu la ñu ne, mais duñ leen diri daal leen bëgg a génne foofu pour xañ leen xam-xam. Mu mel ni kon ñoom honnêteté intellectuelle ñoo la ko gën a am yow, ñoo la gën a am adala ilmiya. Beneen bi mooy ñoom ñoo la gën a nangu laaj. Yow Cheikh Mourtada, ku la laaj rek nga def musiba. Fii laa la laaj rek bidaa xasana am na, xeetu yonent yow nga dugal leen safara, ndax yaa ne ñoom sadaqalaahul azim bi ñoom ak mufti bi pare ne wala alam yooyu yëpp bidaa la. Te laaj naa la ban bidaa la ci wàcc waay, nga ne bidaa la, bidaa dalaala la, te yaay jàng kullu bidaatin dalaala te kullu dalaalatin fi naar. Yow fi mu toll mawxif bii nga taxaw fii nga taxaw nii, boo nanguwul ne gëm léegi ne bidaa xasana am na, xeetu yonent ya sànq nga leen. Su ko defee yow yéen maanaam yéenay sëfal nit ñi di leen laaj ay 1000 questions, bu ñu leen laajee ñaari question ngeen toj dëkk bi. Suuf yu ne duñ seen morom ci benn côté. Débat bii ñu ubbi nii wane na ko. Yow yaa ngi fekk biig ba léegi ñu nekk ci benn masala, xam-xam waroon cee génn. Cheikh Mourtada war a ñëw ak xam-xamam, ñu ko wax commencé wax ci wàllu fàtte, commencé delluwaat ci masaay bi, commencé dellu ci seen cosaan, commencé dugg ci téere yi, nga wax ma ban xët sàngam, ma dem ubbi foofu ñu wax fii. Yow nga ñëw rek daal di perturber nit ñi, jaxase leen, yóbbu leen ci débat. Te fi ñu toll ci tàngal seen xol yi nga jëm. Yow fu groupe Majalisul Ilmi tàngee léeg-léeg yow mi ci ñi koy tàngal nga bokk. Te li ngeen def nii du jëriñ dara, day gën a dong dëgëral suuf yoon yi ak kii. Yéen li ngeen yéen a taxaw ci palaasu yàlla di araamal ak a tere, te yéen du ngeen yàlla, du ngeen yonent bi. Lu ne ngeen ne daganut, lu ne ngeen ne baaxul, lu ne ngeen ne lii, te yéen kenn yónniwu leen ci nit ñi, kenn yónniwu leen ci nit ñi. Da ngeen di may seen bopp jàmm, ñu nekk ci groupe Majalisul Ilmi di indi ay masala yoo xam ne duñ ci dégg tariixa, duñ ci dégg pas-pas, duñ ci dégg jawharatul kamal. Fiq yaa ngi fi, nit ñi dañoo bëgg a jàng, nit ñi ci seen bopp xam-xam lañ soxla. Cheikh Mourtada, yi ngay def nii yaa ngi amee nit ñi àq. Bàyyil foo fekk nit ñi ñuy wax ci benn masala ci diine nga diri ko ba yóbbu ci tariixa, daal di tàngal xolu ñëpp. Ni sa xol bi di baxee nga bëgg xol nit ñi baxee loolu, mais nit ñi ñoom seen xol yi du bax. Gis nga ñun fi ñu toll dañoo féex, dañoo bëggoon masala bi ñuy wax nii. Man danaay wax ci benn masala de, di fu ne ma làmbutu jëm pour damaa bëgg nit ki li ne ci moom mu yulli ko. Bëgguma lu dul nag mu tudduma téere, parce que surtout nga tudduma téere bu ma xamul, damay daal di dem def yitte pour xam ko ak pour wuti ko. Mais loolu mooy xam-xam. Mais yow foo fekk nit ñi rek yàqal leen lu ñuy def, mais loolu amee nga ci àq de, booy woo nga baalu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw sëñ Seen, suufi yu ne yi ñoo la gën a nangam, ñoo la gën a nangam, lépp luy xeetu mbaax ñoo ma ko gën a def. Man dey ngëneel nekkul ci sama loxo, nekkul ci sa loxo yow, nekkul ci loxo keneen, ci loxol yàlla la nekk. Kon duma ci wax.
Kan moo gën? Man de ci sama jëmmi bopp damay jàpp ne ñi yées ci jaami Yàlla yi ci laa bokk. Moo tax toujours du ma dañ di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñi yées ci jaamu Yàlla yi damay jàpp ne ci laa bokk. Du ma jàpp ne maa gën kenn mukk, te musuma wax ne it maa gën kenn. Kon loolu nañ ko bàyyeeg Yàlla. Ñoo la gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci xolu doomu aadama lay nekk, te Yàlla nee na inna Allaha alimun bi daati sudur. Yàlla moo xam li ne ci dënni nit ñi ci ragal Yàlla ak safaan. Te yonent bi nee na woon attaqwa ha huna, daa di joxañ ca xol ba. Léegi nag bu fekkente ne xam nga li ne sama xol, xam li ne ca xolu ñeneen ñi, ba xam kan moo gën, bu boobaa loolu moom dañoo jàpp ne loolu mbiru Yàlla la. Kon nañ ko bàyyeeg Yàlla. Kon daal ngëneel ci loxo Yàlla la nekk, moo xam ka gën. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ca yéen fa Yàlla mooy ka gën a ragal Yàlla. Te moom képp moo xam li ne ci xolu nit ñi, te ragal Yàlla ci xol lay ne. Kon loolu dañ ko bàyyeeg Yàlla. Kon loolu du mbir. Lépp luy xeetu melokaan wu baax jëlal jox leen, nekkul ci sa loxo. Lépp luy xeetu melokaan wu bon jëlal jox ma, nekkul ci sa loxo. Nga raxas ma ba ma set du tax ma baax, nga ñaawal ma ba ma ñaaw du tax ma ñaaw. Bu fekkente ne loola wute nag la Yàlla atte ak li nga xam ne mooy li am. Kon loolu côté boobu duñ ci waxee. Ñaareel bi mooy loo ñu laaj ñu indi njombe, maanaam ñoo mën a gën a, yéen a gën a mën a supporter laaj. Loolu ñun xam nañ ci dara. Bañ dalee laaj ba léegi te kenn tontuwul, te ba ma laajee dama laa daal di tontu ca saasa. Ñaareel bi, ñetteel bi mooy li nga xamante ne loolu nga wax ne loolu laa tontu ne sadaqallahu alazim bidaa la. Bidaa la su fekkente ne nit ki dafa, dama ci amoonu teqale, du ma ko baamuwaat, teqale ga ma ci defoon moom ak yi ma waxoon yépp bu ci ne ak teqale la am. Bu fekkee ne nit ki dafa jàpp ne bu jàngee alquran ba noppi baax na mu wax sadaqallahu alazim, wala dees ko fay wax, wala sopp nañ ko, wala yoonal nañ ko ci bu ñu jàngee ba noppi, loolu bidaa lay doon. Amma nit ki nag tëb ne sadaqallahu alazim, wala mu wax ko ci biir yi waxam, wala te nekkul loo xam ne dafa gëm ne place sàngam baax na fa te sharia joxewu ca ndigal, loolu teqale yooyu joxoon nañ ko. Naka noonu ci wallahu aalam ak wallahu almustaan ak ni ngay nuyoo naan tabaarakallah ak yu mel noonu ak xayaakumullah, yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ne su ko nit ki wutalee place boo xam ne sharia wutalu ko, bu boobaa day tàbbi ci bidaa. Bu dul loolu nag du noona, du doon bidaa, ay wax lay doon yoo xam ne nit ki jublu ci sax ne jaamu Yàlla gii dañ ko war a def fii ak lii moo ko waral. Loolu wéyoon na. Kon la ñu tontu woon yépp waxoon nañ ko. Kon li tax ngay waxaat nii wax la joo xamante ne boo xoolee yow maanaam sa kàddu rek ku ko dégg xam ne daal di xam fa mu jëm. Ñaareel bi mooy xeetu yonent yépp dugal nga leen sawara, mosoo dégg ma ni diw dugg na sawara. Atte jëf bokkul ak atte nit ñi. Jëf sàngam bidaa la, te bidaa ak réer la, te kiwul ne jëf jooja ku ko jëf rek nekk na nitu bidaa sawara la jëm. Ñaar yooyu bokkuñu, teqali naa ko ba tàyyi. Waaye nag nit koo xamante ne day dégloo ay nopp ak nit kuy dégloo ab xol, ñoom ñaar duñ nekk benn. Ala kulli xaal, man lépp loo wax jëmale ci man ci ay xeeti safaan ak xeeti njuumte, damay sëgg nga teg ko sama gannaaw. Bu dee noonu la nga wax noona la, yal na ma Yàlla jéggal. Bu dee la nga wax du noonu, yal na la Yàlla jéggal. Wax yu mel nii nag, yi ngay wax nii, wax yi ngay wax nii, loolu du tax ma noppi, du tax ma changer sama langage ak yow ak waa groupe bi. Man ni may waxee nenn la, noonu ci lay continuer ba faw. Mooy wax bi danañ fexe ba mu tege ci ay teggin, danañ fexe ba mu tege ci firnde, danañ fexe ba wax ju ñaaw du ne ci biir. Waaye danañ leeral dëgg ba muy dëgg ci ay firnde, danañ leeral caaxaan neen ba mu leer ne lii ay caaxaan la ci ay firnde ak ci kum mën a jóge. Loolu moom duñu dañ di ko def. Loolu moom bu dee loolu moo tax ngay wax nii ak a yëkkati ay tuuma di ma gàll, kon bay boo nga ni cell bañ a bàkkaaru ne loolu du tax ñu bàyyi ko, te it du tax ñu delloo la wax ju mel noonu, duñ la ko delloo mukk. Barakallahu fikum, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Borom 28 45, yaa ngi tooñ Murtada, nga ne xanaa moom audio seeni rek lay déglu, waaye yow mii mbaa yaa ngi déglu yow itam audio Murtada yi. Murtada bi muy wax, li mu njëkk a wax ci ay audioom yu jiitu bokk na ci, dafa wax ne ngiru Imam Malik ñoom dañoo tere ku jàng bismillahi rahmaani rahim ci julli, moo xam da nga koy biral wala da nga koy yeelu. Te mu ne ñi nga xam ne dañoo far ci tariqa Rawatina tariqa tijaan, ñoom seenu tariqa da leen a digal ñuy jàng bismillah rahmaani rahim ca kaw, ñu bàyyi ngir imam Malik topp tariqa bi ci loolu. Kon li ngay laajte ndax pour docteur Mourtada mu indi la si leeral, leeral gaa ngi noonu. Xëy na yow dégluwuloo ko ci audio yi passé, waaye moom waxoon na ko, noonu la ko waxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Beneen bi itam mooy xam naa ne ni ñuy doxalee débat yi, sa xol daa tàng ak boo yeboo ñibbiseeg dangaa jàngul ak boroom xam-xam bu magee ni yow ak yu mel noonu. Yooyu daal ay terme la yoo xam ne rek day ñàkkal njëriñ li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Li amal njëriñ waxtaan bi mooy nit daa taxaw am ay pas-pas yu mu pas, ay pas-pas yoo xam ne da koo fas ci biir xolam. Pas-pas yooyu beneen nit taxaw ne ko yow de li nga fas nii danga koo fas dong, waaye amaluloo ko ay firnde. Wax dëgg Yàlla, su fekkee ne kooku amal na ay firnde pas-pasam yi, na ko indi. Su fekkee amalut ko firnde nag, na wax ne ah man kat lii moom man la neex ma fas ko, amaluma ko firnde. Su ko defee rek affaire bi jeex. Waaye yenn itam nag jaru ko nag. Wax dëgg Yàlla, ku ñu laaj xay ngay tontu guy. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar sore nañ lool nag. Yal na Yàlla may ñu tawfiq.
Dama ni Mbokk yi, bi ñuy wax ci tënku ci ngeeru Malik ci masala mi, indi wuñ firnde, waaye dañ ne masala mi moom la ngeeru Malik tëral, mooy boo juuboo nga fay, comme ni nga xam ne bu doon da ngaa tukki wala nga feebar wóoroo nga fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma ni leen yonent bi nee na ku juubu doo fay, doo kafaara, yonent bee ko wax. Ma ne leen kon foofu li wér mooy li ñuy jëfe mooy li yonent bi wax, bàyyi li ngir mi wax, te loolu la boroom ngir mi digle woon. Ñaareel bi ma ne leen te problème bi sax mooy yéen a ngi woote ne nañ tënku ci ngeeru Malik ci masala mi, te yéen am na ay masala yoo xamante ne da ngeen fay bàyyi ngeeru Malik topp seen tariqa. Bi maanaa tariqa bi su wuuteeg ngeeru Malik ci masala, da ngeen di topp seen tariqa bàyyi fa ngeeru Malik. Ba pare tey ngeen di woote ne nañ sukkandiku ci ngeeru Malik, te sunna sax na wuuteeg li ngeer gi wax ci masala mii. Ma ne leen kon yéen ngeer mi tariqa bi mooy numéro 1, moom ngeen di jiital. Ngéer mi ñëw fa nekk numéro 2, sunna doog a ñëw nekk numéro 3. Loolu laa waxoon. Ma ne leen kon bu fekkente ne ngéer mi tariqa bi dafa wuuteeg moom, da ngeen di bàyyi ngéer ma topp tariqa ba. Léegi nag loolu nga ne woon, loolu nag joxe woon na ci benn misaal, mooy wax bismillahi arrahmani arrahim ci julli ca kaw. Tariqa tijaan dañ koy wax ca kaw ngir topp tariqa bi, bàyyi ngéeru Malik bi nga xam ne dafa sib ñu wax ko, moo xam ndànk moo xam ca kaw, dafa sib ñu wax ko. Ngéer mi fi mu ko teg mooy xadiisu Anas Ibnu Malik, xam nañ ko, mooy mu ne julli naa ci ginnaaw yonent bi, julli ci ginnaaw Abu Bakar, julli ci ginnaaw Omar, julli ci ginnaaw Uthman, julli ci ginnaaw Ali. Mu ne dégguma kenn ci ñoom jàng bismillahi rahmaani rahim, dégguma ko. Ngiru Malik ci xadis boobu la ñu sukkandiku ne kon jàng bismillahi rahmaani rahim ci julli dañ koo sib. Waaye fekk am na xadis yeneen yu wér yoo xamante ne wér na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàng ndànk ci biir ga, kon ci biir newul foofu, waaye jàng ko ndànk wala léeg-léeg sax nga xaw koo jàng ca kaw, loolu yépp sax na ci sunna. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci loolu ñu doon wax ci diggante tariqa ak madhab ak sunna ci masala mii nga xamante ne moom la mbokk.
Waaye daal wax naa ko nay naan glace lu bëri. Waaw, moom daal Cheikh Mourtada ne leen ko nay naan glace lu bëri. Waaw, yéen ñi day leen jënd ay bërigo glace di ko ci dimbale. Waaw, parce que daal man daal ba affaire yi kenn xamul lu muy nirool. Majaalisul ilmi ñuy waxtaanee xam-xam, te yow foo fekk nit ñi ci benn masala xam nga diri leen yóbbu leen salaat fatiha jawharatul kamal. Man yow moom sa jàng yëpp salaat fatiha ak jawharatul kamal noo koy critiquer la. Seydina Omar Mbaye, man yaakaar naa yéen war ngeen xoolaat bu baax seen doxalin, ñu defar groupe majaalisul ilmi ba mu baax bay dox. Yaakaar naa loolu moo ëpp solo. Léegi nag dalil imaamu Malik ngeen di dem ci moom ngeen laaj ko dalil, te du moom dong nga wax loolu. Da ngeen a bëgg a sukkandiku na ne gisul woon xadis bi tax mu fondé masabam bi jox leen lii rek te gisul woon xadis bi. Déedéet, man nag damaa jàpp ne dafa jóg pour def li nga xam ne léeg-léeg Seydina Omar loolu la daan def.
Mooy yar ñi nga xam ne ñoom ngay yar. Parce que tamit léeg-léeg nga gis lu ñuy tuddee saddu sharia, nga gis benn bunt boo xam ne xëy na boo ko bàyyee noonu day mel ni daal nit ñi seen kii bi. Waa léegi nag loolu noonu nag mu ne moom ku leb bëgg nañ nga fay, néewul boo ko fayul doo am koor de, wala dañuy annuler sa koor gi de, da ngaa juubu, déedéet. Ku leb bëgg na nga fay, mooy bëgg na liggéey bi nga commencé ci koor nga wéyal ko, amaa nag li nga lekk li nga naan Yàlla jégal na la ko, loolu moom sa problème la. Léegi nag waaye bëgg na nga wéyal liggéey bi, jeex na. Ak nga ndaala naan ba màndi, waaye nga génn weeru koor ga paase nga naan da ngay koor kooru naafila ak da ngay nangam nangam. Waaw, moom nee na bëgg na nga fay sa bés boobu, sa bés boobu bëgg na nga fay ko. Waaye lii nag dara nekku ci. Doonul ne yonent bi dafa tere ne lii dafa araam, imaam Maalik ñëw naan dagan na, déedéet. Yonent bi dafa ñëw indi jaamu Yàlla, imaamu Maalik ñëw xool jaamu Yàlla nan lañ koy gën a ñagee, nan lañ koy gën a ñagee. Waaye lii nag moom ku ci gis ne dafa ñaaw wala dafa nangam, loolu sa gis-gisu bopp la. Waaye man de gisuma ci loo xam ne kii na. Su ko defee nag dañ doon séentu nag ñu gën a dugg ci masala yi mu gën a xóot, loolu lañ doon séentu. Waaye pas ñu indi ko ci ay salaatul fatih ak ay jawharatul kamal ak ay seen pas-pas yeeg yu mel noonu. Man loolu laa leen di dalee.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Seen, ay magi jëmm ngay waxal, benn mënoo ñoo nax. Ñaareel bi ay boroomi xel ngay waxal, munoo ni ko booy Dakar yi di waxee, mbokki muur yi, mbokki sëñ Cheikh Dia yi, munoo dox ci sunu maayin. Gis nga fii kenn sotu la fi, kenn sot sotoolu fi, kenn waxu fi wax joo xamante ne dafa jëm ci personnalité nit. Man yow ci sa jëmmi bopp, xanaa yow kay yaa fi ñëw di ma juger, di ma def nangam ak nangam, waaye yow ci sa jëmmi bopp bu may wax damay wax ak yow ci li nga wax. Sa jëmmi bopp yi teelu ma, xaw ma la, dund naa ba toll nii ma toll ren laa lay doog a xam, te bu ma la buñ daje woon ci mbedd mi tey du ma la xam, man nga maa romb dem du ma la xam. Kon li ñu boole mooy lii ñuy wax, ku ne la muy wax ñu di ko dégg. Wax ji bu dul noonu, pas-pas bi du noonu, danañ ne du noonu, leeral ko ci alxuraan ak sunna. Ñun ci côté bii la ñuy waxee. Amaa yow sa jëmmi bopp loolu ñun wax dëgg fa Yàlla, sa jëmmi bopp loolu ñun xamula, xamuñu la, xamooñu. Xam-xam dong moo ñu fi dajale, ndax jataay bi jataayu xam-xam la. Kon ñun ci xam-xam la ñuy wax. Dañoo gis ne nangam ay ji ngeen wax nii dëppoowul ak alxuraan ak sunna, ñu ne dëppoowul ak alxuraan ak sunna ndax newu ci, wala ñu ne la bu dee mi ngi ci alxuraan ak sunna te ñun xamuñu ko nga wax ñu ko. Ñun ci loolu la ñuy wax. Masala bii ñuy waxtaanee muy juubu, ñun wax nañ ci lii position, lii sunu position, wax firnde li ci alxuraan ak sunna, ne yonent bi nee na ku juubu doo fay, doo kafaara. Ngeen ne ngéer mi nee na da ngay fay. Ñu ne leen lu tax ngeen ne ah ndax ñun ci ngéer mi la ñu tënku. Ñu ne leen deet, yéen am na masala yoo xamante ne ci ngéer mi la ne, te ba seen tariqa ñëwee wuuteeg moom da ngeen a bàyyi ngéer ma jàpp la tariqa ba wax. Lii moo tax ñu tudd fi tariqa. Kon tey bu ngeen ñëwee bëgg nañu masala mii dañ ciy jàpp ndax ngéer mee ko wax, ñu ne leen tey sunna dafa wuuteeg ngéer mi, ngeen topp ngéer mi bàyyi sunna. Ngéer mi ngeen wax ne moom ngeen di topp, tariqa bi fu mu wuuteeg moom ngeen jàpp tariqa ba bàyyi ngéer ma. Ñu ne leen kon loolu xam-xamewul, te jataayu xam-xam la ñu ne. Lii dong moo waral wax ji. Waaye nii ngay wax ak nekk fii di ree ay ree yu xawuta ñor yooyu, wax dëgg fa Yàlla da ngaa bëgg a maanaam maguñu, waaye magu gi moom loolu nañ ko denc ba ci kanam. Ci xam-xam la ñuy waxee, waxewuñ ci ay at, waxewuñ ci ay tic-tac yoo xamante ne dañ koy tëral pour lëre ñu, pour mbir mi jaxasoo ba dëggug sunu borom gi du leer. Loolu moom ku ko fi bëgg a doxal bu boobaa dañ lay arrêté, delloo la ca yoonu xam-xam wa. Jërë ngeen jëf. Waaw, bu ñu ñëwee ci waxtaan ci masala mi, comme li sëñ seen wax ni Imam Malik li tax ngir mi wax loolu mooy saddu dharia, mooy fexe ba nit ñi teg ay pakk seen kanam ba duñu tàbbi ci li Yàlla tere. Mooy benn waay bu sant Sekk ñëw fale di naan ba màndi, buñ ko waxee mu ne dama koo fàtte, fekk fàtte wu ko woon, mu ne loola lay pakk. Loolu dafa bokk ci principe yi nga xamante ne ci la Imam Malik tabax ngéeram, loolu dëgg la. Waaye saddu dharia du am mukk ci masala moo xamante ne sunna daf caa atte ba noppi ab atteem, nga ñëw atte leneen lu bokkul ak li sunna atte ba pare ne damay sadd daria. Déedéet, mbir mi du noonu, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a xam Yàlla, moo ñu gën a xam diine Yàlla.
Kon foofu dañ naan ah fii kat moom wax dëgg fa Yàlla li ci yonent bi àtte mooy dëgg. Koor diggante nit ki la ak boroomam. Gis nga ki nga xam ne ragal Yàllaa ngi ci moom bay woor, du dem di naan di ko tay ba pare naan dama koo fàtte, ndax sharia moo ko yar ci wàllu pas-pas ba nga xamante ne lu muy def, koor gi muy def, Yàllaa tax mu di ko def. Kon du jàddu yoon mukk di ko tay ci côté boobu. Kon bu boobaa dafa war a dem ñu defaraat ko. Kon foofu yonent àtte na fa ba pare, foofu léegi leneen amatu fa, leneen amatu fa place. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju foofu. Ñaareel bi mooy ngeeru Malik ci boppam dañoo waral, nekkul ne dañoo sopp de, ñu ne dañoo sopp nga fay, déedéet, da ngaa war a fay. Bu dee da ngaa juub da ngaa war a fay. Loolu mooy it ne ci ngér yi. Wala bu fekkente ne it da ngaa gis leneen ci ngér yi loo xamante ne day wane ne loolu nekkul lu war, waaye al mu'tamad fil madhab mooy li nga xam ne ngér gi ci la sukkandiku, mooy da ngaa war a fay bis boobu. Amma bàkkaar bi nga xamante ne mooy rot ci fàtte ga nga ko fàtte, waaw, loolu moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu ne ki fàtte du am bàkkaar, du am bàkkaar. Waaye nag ndax day fayam du fay, foofu la wuute gi ne. Ñani dañuy du fay, ñooñu la seen wax dëgër, ndax loolu la yonent bi wax. Ñani dañuy fay, lu ñu mën a layi loola du wax ju dëgër. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Murtada mënul wax dara te du dugg ci tariqa. Ah waaw, xanaa loola bañ a am relation ak tariqa. Waaye bu amee relation ak tariqa, comme masala bii ngeen doon waxtaane sànq, tënku ci ngeeru Malik, moo tax ma jàpp masala mii, ñu ne la yow kat am na masala mu nekk ci ngeeru Malik, nga bàyyi ko jàpp sa tariqa. Loolu moom bu ñu amee relation faaw danañ ko tudd. Bu ñu amul relation nag mën nañ cee bañ a wax ci relation bi. Waaye gannaaw ba ñu waxee ci relation ba ca am ba noppi, dañoo ñëw ci jëmmi masala mi di ko waxtaane. Mooy dalil li mu wax mooy ku juubu bul jarul ngay fay, doo fay, doo kafaara. Ngéer mi wax loolu, kon dañuy teg fee ngéer mi te jàpp ci xadis boobu wér. Kon wax ji gudd gàtt lépp mooy loolu. Amma tariqa nag mënoo fexe ba du ma ko tudd su fekk feek maa ngi dund, xanaa tariqa dem ba dëppook alquran ak sunna rek, wala ki gëm tariqa leeral ma ne tariqa bi dëppoo na ak alquran ak sunna, indil ma firnde yi. Bu boobaa dootuma tudd tariqa, ndax sunna doo dégg mukk ma tudd sunna di ko sikkal, mukk doo ko dégg. Su ma ko defee rek bay boo nga xam ne tàggoo na ak sama sago, Yàlla ma ci Yàlla musal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gaa yaa ngi bëgg a dellu si manin de, dellu si manin yi mu ngi bëgg a ñëw de. Bu ay saaga commencé jub ak yéeféer nga ak nangam, delloote si manin rek. Man de noonu laa koy faral di waxee, képp ku amul lay daal, zaruni aqtul Musa ja Firawna waxoon, xaar leen ma rey ko, xaar leen ma saaga ko. Subhanallah, allahul mustaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, c'est Seydina Omar Mbaye, il faut ñu dellu suñu manin de. Sénégal moom ku laal Imam Malik rek laal nga ñëpp moom. Yéen nag fi mu toll nii moom tey moom Imam Malik depuis bii ba léegi moom Imam Malik ngeen di critiquer moom ak mësabam bi kay. Waaye moom de moom dafa jàpp ne day ñàkk sharia de, day ñàkk sharia de. Moom daal dafa jàpp ne jaamu Yàlla gu toll ni koor nga xam ne ku dagg te tey ko da ngay kafaara, ni mu rëyee, dagg te tey ko da ngay kafaara. Waa léegi boo daggee juum nag mooy la fayal benn bés bi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daf ko defoon pour ruxsa, te lu bëri ci koor nag noonu la ñëwee woon de. Koor lu bëree bëri dañ doon woyefal di woyefal pour nit ñi bañ a daw di woyefal. Te moom dafa roy Seydina Omar ci loolu. Cheikh Mourtada wax na ko, nee na Imam Malik d'accord zaddu zaria da ci loolu la tabax mazhabam bi, mais dafa nekk mazhabu ñag. Léegi nag ñag boobu nag yéen a ñëw tey ne du fi ñagee nag. Ah waaw, ñun nag ñu ne leen dina fi ñagee nag. Jaamu Yàlla gu toll ni koor boo daggee te tey ko da ngay kafaara. Waaye léegi boo daggee te teyoo ko moom benn fan rek nee na nga fay ko. Waay waay waay, loolu kay. Léegi nag man waxoon naa ci sama départ ne bu leen neexee sukkandiku ci xadis bi, waaye nag ni ngeen bëgg a ŋàll ŋàllee ne àddina bi yëpp nañ sukkandiku ci xadis bi, te am ñoo xam ne ñoom seen mësëb lañ topp, te seen mësëb moom càmbaral na leen, càmbaral leen, càmbaral leen comme ni ngeen càmbaree yéen ba jox leen lii mu doy leen, ñoom ñoom ca loola, ñooñ bu leen leen wax dara. Man loola waxoon naa leen ko ci commencement ba.
Macha Allah, Cheikh Mourtada, waaw, dégg naa tontu bi, jaaraama. Lu ma ci bëgg yokk tuuti rek mooy masala bi ñu doon wax démb, comme ni ko ñëpp xam ne, yaakaar naa jëfe ko, loolu tamit taxul nga génn madhab bi wala tariqa bi, déedéet. Ndax jëfe xadis bu wér dafa bokk tamit ci madhab bi comme ni ko ñëpp xame. Te lii ñuy wax fii sax dal nañu ñun, Wallahi summa wallahi, man fii ma nekk ni ak ñi ma àndal fii jëfe nañu lii, waxtaan nañ ko ba dugal ko ci bopp ñu bare. Maanaam ku juuy si bëccëgu wóoru weeru koor doo fay, doo kafaara. Ànd nag ñu bare fii te dañu tenku ci mazhab bi te di ko jëfe, te tamit taxul ñu génn mazhab bi comme nuñ ko xamee. Loolu moom yaakaar naa loolu tenku ci mazhab, ah boo xamul, waaye boo xamee tamit jëfe li nga xam moo la war. Ñu ngi koy jëfe fii, moo tax maa ngi doon suivre luy dox demu lépp. Beneen bi mooy masala jàng bismillahi rahmaani rahim ci suuf wala ci kaw. Loolu tamit du mbirum tariqa, déedéet. Loolu mbirum fiqhu la, mbirum fiqhu la, maanaam mbirum fiqhu la. Loolu fuqaha yi wax nañ ci, gis nañu tamit fi ñu, maanaam fi ñu tënku, maanaam fi ñu jàpp. Gis nañu lu sax ci sunan yi, ñu gis tamit lu sax ci sixaax yi te di ko jëfe. Jàng bismillahi rahmaani rahim ca kaw, même waa tariqa buñ si waxee moom du ñoom ñoo ko tëral, mooy danga koy wax, déedéet. Loolu fiqhu moo ko tëral. Loolu soo delloo ci sunna dinga ko fa fekk. Kon loolu kenn du ko dugal ci tariqa. Ñaar yooyu moom laa bëggoon ci sànni. Masala boobu moom laa bëggoon pour mu gën a leer rek, ñu xam ni jàng bismillahi rahmaani rahim du tariqa moo ko tëral. Te tamit boo gisee xadis bu wér, boroom mazhab bi nee na la nang ci jàpp, comme tamit nu borom tariqa bi waxee, boo gisee tamit lu wér ci sunna nang ci jàpp. Waaw, loolu laa ci bëggoon dolli. Yeneen yi nag yeneen la, mooy salaatul fatih ak jawharatul kamal. Loolu bu dee woon mbirum fiqhu la ñu wax ci fiq, ndax du mbirum fiqhu, loolu leneen la. Boo duggee ci leneen li tamit incha allahu ñu dugg ci, waaye nag dañu teg fiqhu fale, ñu wax leneen li, ndax fuqaha yi ak ñeneen ñi tamit ku ne da ngay wax sa boor.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Sëñ Omar, waaw, kàddu gi rafet na, macha allah, dal na aussi. Li nga njëkk a wax dama ciy ànd ak yow 100% ci ne li nga wax ne boo juuboo ci weeru koor doo fay, doo kafaara. Loolu jëfe ngeen lu wuuteeg li ne ci madhab bi ngir xadis bi ci wér, te teewul yéen a ngi askanoo ci madhab bi ba léegi. Waaw, loolu mooy li nga xamante ne moo war ñëpp, te loolu la ki nga xamante ne moom la ñuy roy ci moom ci ngéer gi muy imam Malik, loolu la digle, ndax moom moomul diine ji, dafa jàng diine di ko jàngal xeet wi, am dégg gu mu dégg li nga xamante ne mooy texte yi ñëw ci alxuraan ak sunna, te mu tegu it ci déggin woo xamante ne wu mucc ayib la. Waaye nag dégginu doomu aadama mën naa juum ci masala sàngam ak sàngam, mu ne saa yu ma juumee texte ñëw wuuteeg la ma wax, bu boobaa loolee texte ba wax man mooy sama ngir. Kon noonee ngeen def ci masala moomu, jëfe ko ngir la mu dëppoog sunna, loola mooy dëgg. Ñu ngi lay sant ci loolu bu baax a baax, di la gërëm, ànd nañ ci ak yow 100%. Amma ñaareel bi, wax gi nga wax ne jàng bismillahi rahmaani rahim ca kaw du mbiru tariqa, mbiru fiq la. Waaw, foofu tariqa dafa intervenir. Tariqa tijaan ñoo tëralal ñi tënku ci tariqa bi, ñoo leen tëralal di wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw. Loolu bu fekkente ne du li ma wax du noonu, bu boobaa nga jubbanti ma, waaye bu boobaa wala ma daa di indi fa nga xamante ne fa la jóge. Yow daal bu fekkente ne li ma wax nii ne tariqa tijaan diglewul, tëralul pour nit ki buy julli mu wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw, bu dee tariqa tijaan tëralul loolu, bu boobaa nga wax ma, bu ko defee ma dellu gannaaw ci li ma wax nii. Voilà, kon mbir mi foofu la tariqa intervenir ne ñi nga xam ne ñoo ne ci tariqa tijaan, tariqa bi moo leen tëralal pour ñuy wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw.
Voilà, kon foofu tariqa bi ñëw na wuute ak li nga xamante ne mooy ngir mi, parce que ngir mi moom nee na bu kenn jàng bismillahi rahmaani rahim sax kay. Kon foofu la tariqa bi dajeek ngir mi ci fiq ci masala moom. Ñetteel bi damay fàtte nag, ñetteel bi waaw, salaatul fatih ak yi ca aju yépp nga ni yooyu du mbiru fiq, mbiru beneen mbir la. Dama lay wax ne kooku moo féete kaw fiq, mooy al fiqhul akbar, mooy fiq bu mag bi nag, mooy pas-pas. Yooyu ci pas-pas lay dellu, te sharia li ci nekk lépp mooy ay pas-pas la ak ay jaamu Yàlla ki jëflante ki jikko. Yooyu mooy yi nga xamante ne moo ëmb li nga xamante ne moom mooy sharia. Kon loolu ci pas-pas lay dellu. Pas-pas moom moo féete kaw sax fiq bii nga xam ne mooy al fiqhul amali, mooy ni ñuy jaamoo Yàlla ci julleek ñeenti ponk lislaam yi: julli, koor, azaka ak aj Makka, ak ye ca ak yu ak jëflante beeg yi ci aju. Kon yooyu bële moo leen féete kaw, yooyu ci pas-pas la jëm. Kon foofa buñ fay wax duñu wax ci tariqa, waaye ci pas-pas la ñuy waxee. Tariqa beeg yii nii ñu yu yees la, yooyu bi mu xewee yàggut. Léegi nag yooyu dañoo am ay pas-pas yoo xamante ne dafa wuuteeg pas-pas bi fi yonent bi indi woon ci ay mbir yu bari. Yooyu mooy fi ñu doon waxee ci buntu yooyu. Kon yooyu bu dee am nga ci looy wax, laajoon nañ, bu dee am nga ci ay tontu mën nga ñu ci indil ay tontu. Yàgg nañ cee waxtaan ci yeneen jataay yu dul yii. Waaye daal bismillahi rahmaani rahim gi moom du fiq, maanaam du mbiru tariqa, mbiru fiq la. Waaw, foofu tariqa dafa ñëw intervenir ci fiq bi, comme ni tariqa ñëwee intervenir ci pas-pas bi, indi ay pas-pas yoo xamante ne bokkul ak pas-pas ya ñu xamoon ca jamonoy gaañu baax ña. Ñu ngi lay gërëm ci ndénkaan yooyu, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Waaye comme ni nga waxee ne buñ ne ñoom ne maanaam am na ñoo xamante ne dañ cey génn, man foofu li ma lay ñaan rek mooy lépp loo xamante ne wax naa ko ma matale ko, fekk ne am na ñu génn ca loola, bu boobaa nang ma teel a yee ca loola, bu ko defee ma daal di cay dellu gannaaw ca saasa. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Mourtada, loolu nga wax noonu, borom risaala Abu Seydin moom dégg na wax jooju ci imaamu Malik, te teewul bi mu ñëwee bi muy bind risaala mu def ci loolu. Naka noonu yeneen kàngam yi ci masabu imaamu Malik bi ñëwee dégg nañ ci waxu imaamu Malik wax jooju noonu, te teewul bi ñuy taalif seen téere ñoom ci biir masabu Malik, ci biir Malik yi ci seen bopp, ñoom wax jooju teewul ñu indaaleel ko imaamu Malik. Mooy ne kon bu fekkee zaddu sariya bi nga doon wax noonu moom lañ ci jublu, kon fa lillahi alhamdu, ndax ñu sant ko bu baax, kon xam ne ñagal nañu sunu koor gi. Te nag bis buñ demoon àddina di yàqu di yàqu ba mu yàgg, xaari bi jóg daan léegi nag moom juubu yi may gis ni mi ngi bëgg a bëri, léegi ku fi juuboote da ngay fay. Su boobaa waa jamonoom dañ ko koy nangul, ndax Seydina Omar daan na def loolu. Atte bii la fi yonent bi ba, Seydina Abubakar moom la fi ba, Seydina Omar ñëw gis ne lii nii dafa mel ni am na ñu koy fooye, mu daal di cay teengal. Imaamu Malik nag loolu la teel a def faf benn yoon. Booleeg nag encore yéene gi nga xam ne moom nga yéene nit ñi yiw, ak yéene gi nga leen yéene yiw, nga xam ne ci yonent bi nga ko donnee, ci yonent bi nga ko donnee, yonent bi yërmande ja ak yëpp, ak commencement koor ak na méttee ak yombal ga tax mu ne ku juubu Yàlla la leyal. Te it loolooy dëgg nag, loolooy dëgg nag. Waaye nag du tere goo xam ne dafa tere dogu ne bu kenn fay, ku fay da ngay am bàkkaar. Su fekkoon Imam Malik dafa fekkoon wax jooju, loolu dafa toftal loolu. Bu leen yaakaar nag ne lii ngeen gis ak lii ngeen di wax ni imaamu Malik gisu ko, surtout ba mu daan toog ak imaamu Shafii ñuy wuute ci masala ba masala mi ñëw ñoom ñu wuute ci. Su ko defee loolu moom bu leen ko yaakaar. Su ko defee daal wax ji daal leer na. Dafa am yoo xam nag imaamu Malik nekk fi bañ naan ko indi sa dalil ak indi sa nangam. Ñun daal li ñuy wax mooy mazhabu imaam Malik mazhab bu àddina bépp respecté la, respecté seeni boroomi xam-xam, seeni boroomi xam-xam. Ñoom ba léegi ci biir Malik yi gisaguñ ci ñu taalif ay téere daal ne ku lii bul fay, imaam Malik wax jooju nangam ak nangam, déedéet, gisuñu ko de. Su ko defee nag kon nañ daal di continuer, ku dagg te fekk yaa ko tey da ngay kafaara, ku dagg fekk da ngaa juum, ah bu mottalil sa koor, waaye bu koor ga paasee nga fay. Dégguma nag fu imaam Malik wax ne boo fayulee koor ga amoo koor, dégguma mu wax loolu de, ndax su ko waxoon boobaa day
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ku nekk na woote sa boor.
Ñun de woote wuñ ci boor, dañuy woote ci alquran ak sunna rek, comme la Yàlla ne woon yonante bi: qul hadihi sabili ad'u ila Allah. Ñun moom ci woote ci alquran ak sunna la ñuy woote jëm. Te it képp koo xamante ne ñi ngi waxtaan ak yow, ci alquran ak sunna la ñuy wax. Te ku ñuy àndal wala ku ñuy tàggool ci alquran ak sunna lay tege, mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ku ñu ko andil rek dañuy daal di topp ci sa gannaaw ak dégginu gaañu baax ña nga xam ne ñoo yore woon ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Tey nag yéen bëgguma kenn jógee fi tey naan nekk ma woon di contre imam Malik wala mazhabam bi. Yéen ñëpp tey da ngeen noo te depuis bii ci guddi ba léegi ci contre mazhab bi ak contre imam Malik ci ngeen ne. Soo waxee nag bu ñu defee toj-toj ba pare nag bëgg kaa rafetal ak yu mel noonu, waaye tey moom imaamu Malik ngeen xëyee ak mazhabam bi, te moom deful dara lu dul ñàkk sharia, ngeen ne ko ñagam bi tey foog na ko ñàggi sànni. Te nag bu ngeen demoon ba jamono yàqu tamit, ba xaadi bi gis ne daal juubu yi mi ngi bëgg a bëri, juubu yi ma gis daal doyatuma, mu ne léegi ko fi juubooti da ngay fay, bu boobaa da ngeen ko koy nangul. Tey nag imam Malik wax ko, xam ne jamono doon na ci yàqu ji la jëm, ngeen ne du fi amee, ñagam bi na ko ñàggi sànni. Moo tax bëgguma ngeen di jógee fii naan imam Malik kuñ respect la, kuñ nangam. Yow kilifa goo respect mazhabam bi ñi ko dar ci boroomi xam-xam, dégg li mu wax ba pare ñu walbatiku taalif ay téere. Tey yéen ngeen ñëw fii daal di bëgg a jël loolu lépp sànni ca mbalit ma. Loolu foo leen ko teg? Tegu leen ko fenn. Maanaam nit bu fay buy diingat day diingat moroomam, nit buy diingat dafay diingat moroomam. Waaye imam Malik li mu wax lu leer la, te da leen a yéene jàmm. Tey nag addi yàquteeg àddina bii na ko Seydina Omar doon defee, imaamu Malik moo ko remplacé ci loolu, mooy charia bi daf ko ñàkk. Lii nag ci am ñagam dong la. Te mbir mi li ñuy wax nii domaine lu gën a aaru, lu gën a ñagu rek la de. Nekkoon ci lu araamu la, bu nekkoon lu araam la wala loo xam ne lu jege bàkkaar la wala lu kii la, su boobaa ñu mën ne waaw nañ daal di jël xadis bi. Waaye yow loo xam ne yàquteeg jamono ak bëgg a ñag nit ak yu mel noonu, Imam Malik wax li, yéen ñëpp ngeen bëgg a jël loola dajji sànni ci àll ba. Suñu waxee ngeen naan indi leen dalil, indi leen nangam ak ki nangam, loola noonu jaaduwut.
Jullit ñi li leen tënk mooy lislaam. Képp ku dib jullit dañoo war a jëflanteeg yow en tant que ab jullit. Bu ma nekkoon ak yow benn place, boo jiitoo julli di julli, damay topp ca sa gannaaw ñu julli. Te it na may jëflanteeg jullit ñëpp noonu lay jëflanteeg yow. Ni ma lislaam digal pour ma jëflanteeg jullit bu mu mën a doon, noonu lay jëflanteeg yow. Ni may jëflanteeg mbokk yi ci daara ji, noonu la ab jullit war a jëflanteeg mbokkam. Noonu laa jàpp, moo di ne ñuy laayante biir. Ku gis ne kii wàcc na yoon, nga ne ko wàcc nga yoon. Firnde laa ngi nii ci alquran ak sunna. Jullit ñi nii lañu war a def. Bu doon sunu delluwaay mooy alquran ak sunna, ñun ñëpp, maanaam képp koo xamante ne lu waay fas, lu waay def ci ay xeeti jaamu Yàlla, buñ la daa firnde di nga ni alquran nee na nangam, wala yonent bi nee na nangam, wala saaba yi ci lii la ñu newoon, nii lañ ko déggee woon, kon bu boobaa coow li du bari. Waaye nag léegi ñàkk gu ñu ñàkk a bennoo ci sunuy delluwaay ci tëral ay pas-pas ak i jaamu Yàlla moo tax wuute gi di am. Kon wuute gi nag du fi jóg feeg loolu jógu fi, waaye du tee ñun ñëpp ay jullit lañ, bennoo ci lépp loo xamante ne sharia joxe na ci ndigal. Waaye nag loo xamante ne wuute nañ ca ngir firnde ya, bu boobaa loola faaw ñu laaj ay firnde. Ku ci ne jàpp la nga gis ne, ku ci nekk daal di jàpp la nga xamante ne moo gën a dëppoo ak firnde lu tukkee ci alquran ak sunna. Ñun de noonu la ñuy dundee. Jërë ngeen jëf.
Ah, Cheikh Mourtada, li ngay wax ni moom war nga ko wax ca kaw ba sa mbokk yi dégg ko, ba quartier bi ma dëkk ak wet dégg ko ci quartier bi ma dëkk. Am na boor boobu benn jàkk la ñu am bu sori boo xam ne ñu nekk ci beneen quartier ba léegi ba léegi yëpp jàkk yooyu lañu daan jullee ji, waaye dañuy romb jàkk bi duñ fa jullee. Beneen bi mooy bu ñu rombee, beneen bi mooy bu ñu rombee du ñu nuyu. Man nag dégg naa, man moom danañ may nuyu, waaye man dégg naa ñu ne ñoom dañoo wax ne ay ahlu bidaa yi jarul ngeen di ngay sonn ci ñoom ci di leen nuyu. Waaw, loolu moom war ngaa wax ca kaw a kaw ñu dégg ko moom, loolu moom ñu dégg ko moom. Bu dee boor bii ma nekkee moom loolu moom am na fi moom. Beneen bi mooy boo duggee seen jàkka, man léeg-léeg jàkk naa fay jullee parce que man yëpp laay kii, waaye boo tegee sa kurus moom dañ nañ la xool xool yoo xam ne boo ragalee sax boo liggéey boo moytul doo fa jullee. Su ko defee yooyu noonu yëpp war ngaa wax ca kaw nag ñu dégg ko bu baax a baax a baax.
Boroom risaala déggoon na loolu ci imam, maanaam waxu imam Malik ba la wéyal te jàng na xadis boobu. Awalan man bi ma tuddee boroom risaala, Tudduma ko ngir masala mi. Dama doon wax ni booba li taxoon ma tudd ko mooy dama doon wax ni yéen seeni pas-pas dafa wuuteeg pas-pasu imam Malik ak ñenn ci ñi tënku ci ngiru imam Malik, ku mel ne boroom risaala. Ma wax na leena boroom risaala laytaay ba mu defal téeréem boobu ci fiq la doon wax, waaye da ko wutal laytaay boo xam ne da cee leeral pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Ma ne la laytaay booba la ca ne ci pas-pas, ñu bari ñi tënku ci ngiru imam Malik dañoo wuuteeg laytaay boobu, te laytaay boobee mu ko laytaayal mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, mooy pas-pasu boroom risaala, mooy pas-pasu imam Malik, mooy pas-pasu ña nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu laa doon waxee ba tudd risaala, mais risaala ba ma koy tudd booba masala mi taxul, ndax risaala ci ngeeru Malik la nekk, te man wax naa ne ngeeru Malik foofu dafa wuuteeg li wér ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu xadis ba la ñuy jëfandikoo, bàyyi ngir mi ci masala moomu. Bu meneen ñëwee nag ñu ànd ak moom, bu fekkee ne ànd nag dalil. Kon foofu lañ doon waxee. Ñaareel bi mooy boroom risaala tuddul Abu Zayd comme ni nga ko waxee, waaye Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani, maanaam baayam moo tudd Zayd. Kon baayam moo tudd Abu Zayd lay wax. Léegi moom mooy doomu Abu Zayd moomu al Qayrawaani. Kon Abu Zayd googu nga wax noonu, maanaam xam naa ni xëy na sabqu lisaan lay doon, njuumte lay doon.
Su fekkee ci wàllu pas-pas la, pas-pasu borom risaala, imaamu Malik ak yow mi ak man mi, ñun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas, mooy alquran ak sunna, mooy sunu pas-pas, moom lañ gëm, ñun ñëpp ci la ñuy dox. Koo ci bëgg a génne nag, ah, nga am fitu génnee ko ca. Waaw, koo ci bëgg a génne rek amul fitu génne ko ca, waaye man de jàpp naan ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas, mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ci lañ nekk. D'accord ma nag ay nit nekk fee ne ñoo ko jagoo, mu nekk menn mbalaan ñu ñore ko sàngo wàcc ña ca des ñu ne dung ci biti, loolu moom d'accord ma ci. Ñun ñëpp ñoo bokk di dund ahlu sunna wal jamaa, moom la ñuy dund incha allah. Fasuñu yéene wàcc sunna benn yoon, fasuñu yéene it bàyyi alquran benn yoon, moo ñuy àtte toujours. Waaw, kooku moom ci la ñuy dund incha allah. Booleeg nag di ko défendre, booleeg nag li kenu yi nga xam ne ñoo ko taaw muy masaay bi, loola tamit dañuy jafandu ca kenu yooyu bu dëgër nag. Waaw, yéen nag kenu bu leen ca nekk ngeen sempi sànni, waaye ñun moom dañ ciy jafandu ci kenu yi ba mu dëgër. Saa boo déggee nag ne nit ki dafa nekk ci mazhab bi, xamal ne wóolu na borom mazhab bi ci lim ko jàngatal, lim ko jàngatal, rawati nag mu jàngatal ko ba pare nag léegi defal ko ay bunt, defal ko ay bunt nag nga xam ne tëju ko. Waaw, loolu moom dafa am solo. Xëy na nag léeg-léeg di nga ñëw ci masala bi nga ne naa ko fa jël dem ci xadis bee, waaye demal ba ca kanam rek di nga gis foo xam ne nii xadis ya dana bëri, masala ya jaxasoo. Bu boobaa di nga dellu si waat rek topp li sa masala wax, surtout nag bu fekkee sa njàng soriwul noonu, boobaa topp ci masala bi la mu wax, loolu ngay def. Man nag la may waxoon laay waxaat, sama dernier wax mooy man de terew ma ko topp xadis boobu, wóor na de. Waaye ñi tënku ci mësab yi bu leen kenn wax dara, wóolu nañ seen mësab lim leen sant, moo xam nag ci dogal yu neex yàlla ak yu naqar yàlla. Nekkul ne dañuy daw de, comme ñu ne mësab Maalik lii la wax ci fase, fase mi dab waa ji tax mu ne naa daw tuxu ci beneen mësab pour ma jotaa suma jabar. Déedéet, ñoom duñ def loolu de, ñoom dañoo tënku ci mësab bi, muy mu neex mu naqari ak mu naqari, fu lu neex ñëwee ñu bokk, fu lu naqari ñëwee ñu bokk. Ku nekk xam ne dagg benn bés ci weeru koor fay ko ci tàngoor wi nga dem di fayaat koor, dëgg-dëgg loola surtout boo dee ku ragal koor loolu métti na, waaye ñoom dañ koy burunglu de, dañ koy dugg de. Waaw, ndax xam ne moo gën ñu dem ba jëmmi jamono juubu yu bëri, xaadi bi naan fi mu toll ko fi juubooti da ngay fay. Waaw, loolu day fekk ne ñag bi ñàggee ko na ba pare. Imam Malik na teel na koo ñag, teel na koo ñag ba nga xam ne ñag bi dëgër na. Yéen nag yéen a bëgg a buddi ñag bi sànni.
Waxuñu ne ku juubu boo fayee da ngay am bàkkaar, boo fayee da ngay am bàkkaar, waxewuñu foofu. Waaye li ñu wax mooy ku juubu fay waru la, bul fay. Léegi nag ki nga xamante ne dani yonent bi moom dani kooku fay waru ko, kafaara waru ko, yow nga ñëw ne day fay, bu boobaa dañ naan la déedéet, yonent bi nee na kooku fay waru ci, kon bu boobaa nañ ne fay waru ci, ñëpp dem mu jeex. Foofu lañ doon waxee. Amma lu jëm ci saddu daria geek Umar ibn al-Khattab ni mu daan def ci yenn atte yi léeg-léeg mu loolu, maanaam mooy li nga xamante ne moom lañ tuddee al ijtihaad. Maanaam Omar dafa góorgóorlu ijtihaad ci yenn li nga xamante ne moom mooy Dóor koo xamante ne dafa naan sàngara. Keroog ba naan sàngara bare, mu ijtihaad daa di ne nañ koy dóor 80 yar, nañ koy dóor 80 yar. Saaba yi daal di cay ànd ak moom, mu nekk loo xam ne saaba yépp a ca booloo, amul kenn ku ne Omar du nii, bu leen ko defee nii. Te loolu daa di nekk li nga xam ne moom lañ tuddee ijmaau saxaaba, mooy saxaaba yépp daal di booloo ànd ca loola. Ku mel ne Ali ibn Abi Talib moom moo gën a sax tax Omar ibn al-Khattab daa di sukkandiku ci loolu, ndax Omar balaa daan atte dara day woo mboolem saaba yi, boroom xam-xam yépp dajale leen, ñoom ñépp ñu ànd booloo ca loola, ñu daal di wéyal atte ba. Moo tax al usuliyuuna yi di wax ne waliyul amr, ki nga xamante ne moom moo jiite jullit ñi, léeg-léeg mbir mën naa nekk lu dagan loo xam ne bu la maanaam loo comme naan ndox, bu la neexee naan, bu la neexee bañ a naan, mu ñëw daal di koy tere. Wala mbedd moo xamante ne dagan na nit jaar fa, mu ñëw ne fii bu fi kenn jaar, ndax maslaha boo xamante ne mooy tukkee ca loolee, ca dogal boobee. Loolu buñ ci doon joxe misaal tey sunu jamono mooy feu rouge yi nga xam ne moo ne ci tali yi ak code de la route gi nga xamante ne bu ci ñëpp tënkoo dafay nekk loo xam ne maslaha lay doon ngir ñiy dawal ak ñiy yor seen tànk di dox ak ñëpp. Loolu waliyul amr moom ki jiite jullit ñi moom moo koy tëral. Bu ko tëralee, feu rouge bi bu xonqee da ngaa war a taxaw, boo ko bëttee jàll fekk dafa xonq, da ngay am bàkkaar ci wuute gi nga wuuteeg njiital jullit ñi, waaye ngir musiba mi nga xamante ne mën nga koo indi ba nga xam ne bakkan mën na caa rote, ndax keneen koo xamante ne moo war a dem, boo demee kar ko seeni oto daje, musiba mën na caa xewe. Moo tax ñu ne maanaam xukmul xaakim léeg-léeg sax bu boroom xam-xam yi wuutee ci masala, am réew moo xamante ne ka jiite jullit ña daan ne masala mi daal réew mi lii wuute gi am na ci, waaye lii la ñuy jëfe. Moom la boroom xam-xam yi daan wax naan xukmul xaakim yarfaul xilaaf. Daan ne boroom xam-xam yi bu ñu wutee ci dara, ñii ne nii la, ñeene nee la, ñeene nee la, at ki nga xam ne mooy atte jullit ñi di njiital jullit ñi ñëw xool ba gis lam jàpp ne moo ca gën a wér, gannaaw bu mu sukkandikoo ci waxu boroom xam-xam yeeg seeni firnde, mu ne lii la ñuy jëfe ci réew mi. Bu boobaa wuute ga dafay daal di jóge, parce que ñëpp la mu wax loolu la ñuy jëfe. Kon ci buntu boobu buntu la bu yaatu boo xamante ne moom lañ tuddee as-siyaasatu shar'iyya. As-siyaasatu shar'iyya muy buntu boo xamante ne actuellement nii wutal nañ ko ay géew yoo xamante ne ñu ngi koy jàngat ci ay réew yu bare bari ci jàngukaay yi, muy as-siyaasa shar'iyya. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bind na ci ab téere boo xamante ne bu ama am solo la, te sëriñ buñ naan Muhammad Ibnu Salih al Uthaymin rahimahullahu taala aw rahimahum allahu taala firi ko firi moo xamante ne mu jaaru yoon la mu te leer. Ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi bind nañ ci ay téere, muy loo xamante ne lu ama am solo la, rawatina suñ jamono bii ñu toll nii. Wax ne lii ngeen di wax nii, bu leen yaakaar ne imam Malik gisu ko. Loolu mooy yow da ngaa jël imam Malik jàpp ne dafa peeg sharia te du juum. Maanaam mbir mi du noonu. Maanaam jàpp ne imam Malik moom toujours lu maanaam lu mu tëral ci ngéeram gi kenn wërta wuuteeg loola, ndax moom la nga gis ba wuuteeg loola gis na ko. Mbir mi du noonu. Ñun xamuñu la imam Malik gis ak la mu gisul. En tout cas imam Malik wutal nañ ko ngànt, te ñun li ñu def sax imam Malik ci boppam loolu la santaane, mooy samay wax bu wuuteeg waxu yonent bi, jël leen samay wax sànni ca àll ba, jëfe wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir mi noonu la. Kon côté boobu moom bay boo ñu xam ne noonu la war a doxee, te it noonu la imam Malik doon dunde ak mboolem boroom xam-xami lislaam yi. Te imam Malik fa mu waxee ne da ngay fay, beneen xam-xam, beneen boroom xam-xam bu mel ne moom moo taxaw fële ne déedéet doo fay. Te kani doo fay kooka la waxam gën a wér, ndax kooka la waxam dëppoo ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofa imam Malik la boroom la mu gis ak la boroom xam-xam boobee gis, xanaa kon du benn. Boo dogalee ngant imam Malik ne la mu wax gis na la kee wax, gis na boroom xam-xam boobee it la mu gis, kon da nga ko war a bàyyi xel, ndax Yàlla toppaloowu la imam Malik, toppaloowu la ka ca des, yonent bi la la toppaloo. Kon xoolal ñoom ñaar, ka ca waxam dëppoo waxu yonent bi nga topp ko. Ab jullit nii la war a jëflantee ak wuuteeg boroom xam-xam yi, waaye ñoom ñëpp dañ leen di dogal ngant, dañ leen di wutal ngant.
Moo tax bañ tàmbalee wax ba léegi dégg goo mukk ñu ŋàññi fi ki nga xam ne mooy imam Malik. Déedéet, duñ ko ŋàññi. Ŋàññi wuñ ko, ŋàññi wuñ ñi ne ci ngéeram, ndax dañ doon góorgóorlu. Waaye nag seenu góorgóorlu muccul ayib. Masala mën naa ñëw, ñeneen ak beneen ngéer gën a wér ca masala mooma. Bu boobaa kooka la ñuy topp, ndax la mu gën a wér, la mu dëpp gën a dëppook alxuraan ak sunna. Kon loolu yaakaar naa ni lu leer la loo xamante ne jarul sax ñu ci nekk di discuter. Waaye li ngeen gis imam Malik gis na ko, ah waaw, imam Malik lam gis am na keneen ku gis lu waroog loolu, boroom xam-xam yi, ci boroom xam-xam yi lislaam yi, ci boroom ngéer yi. Kon nu ñuy def mooy nañ xool ban wax moo ca dëppoog li yonent bi wax. Yonent bi nee na fay warul, kafaara warul. Ku ne da ngay fay wala da ngay kafaara, dañuy jël sa wax teg ne jëfe waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dogal la ngant. Moo tax Cheikh al Islam Ibn Taymiya taalif benn téere bu tudd Raf'ul Malaam anil a'immati al a'lam. Ci lay dogal ngant bépp boroom xam-xam boo xam ne tarxiis na ci masala, da doon góorgóorlu, dana am tuyaabay góorgóorlu. Bu dee góorgóorlu na dëppoog la alxuraan ak sunna wax, dana am tuyaabay góorgóorlu, am tuyaabay dëppoo ga mu dëppoog li alxuraan ak sunna àtte. Nii la ñuy jëflanteeg ñoom ñëpp. Kon ñoom ñëpp ku ci nekk benn nga am ñaari yiw boo dëppoog dëgg, benn nga am benn yiw ca góorgóorlu ga. Li nga wax fii maanaam wax dëgg fa yàlla, xëy na da ngay animer rek nii, waaye am nay gendeeku yu ci nekk. Da ngeen a diingat imam Malik, da ngeen a diingat madhabam bi, mu ñàkk ngeen ñàggi sànni et cetera. Loolu du waxi dara. Imam Malik ci boppam moo wax ni samay wax bu wuuteeg al waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël leen samay wax sànni, jëfe waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii yonent bi dani amul fay, amul kafaara. Imam Malik ne da ngay fay. Ñu ne waxu yonent bi la ñuy jëfe foofu, dogal imam Malik ngant foofu. Ana kan moo fi dingat imam Malik? Kooku benn la. Ñaareel bi mooy imam Malik la mu wax am na yeneen boroom xam-xam yu wax lu waroog loolu. Xanaa kon yow da ngaa dingat boroom xam-xam yooya? Nañuy waxe xam-xam, waaye nañuy wax te bàyyi parparloo gi, teg ko ci maandu te. Kon kenn diingatul madhabu Malik, kenn diingatul jëmmi imam Malik, waaye li ñuy diingat mooy lan? Mooy ñuy parparloo bàyyi fi xadiisu yonent bi, bëgg a ngoy ci ngéeru Malik, te Malik tere woon loolu ci masala moo xamante ne xamees na ni yonent bi àtte na ca lu leer. Kon foofu dogalal imam ngant, dogalal ñene ca madhab ba ngant, daal di topp waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo dig maandu te lii mooy xam-xam. Waaw sëñ Seen, nga ni ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas, alquran ak sunna la ñu gëm. Loolu mën nga ko wax nii ci kaw ñu nangul la ko, waaye nag buñ demee ci biir pas-pas yi nga am ak yi ma am, da ngay gis ne dañuy wuute ci biiri pas-pas. Loolu mooy lan? Mooy yow da ngaa gëm ne booy jàng jawharatul kamal di wasifa ba egg ca juróom-ñaari per ba, yonent day ñëw teew, xulafaawul arbaa ñëw teew, kasos tariqa bi ñëw teew. Boobu pas-pas man amu ko, te boobu pas-pas man dama gëm ne newul ci alquran ak sunna. Moo tax ma la doon laaj firnde ci loolu, mun nga bañ ma koo indil wala mënoo koo indi. Kon loolu moo tax man ak yow ñoo bokk pas-pas, alquran ak sunna lañ gëm. Ah waaw, loolu mënees na koo wax ci, maanaam mënees na ko wax ñu dégg ko. Waaw, alquran ak sunna ñun ñaar ñëpp moom la ñu gëm, ca la ñuy dellu. Waaye nag boo càmbaree sunuy pas-pas benn benn, man ak yow, am na pas-pas yoo xam ne moom bokkule wuñ ko, ndax am na ci pas-pas yoo fas te ma laajoon la ko fan la ne ci alquran ak sunna, ba léegi ba fii may wax ak yow nii indi la góoma ko. Léegi kon bu fekkente ne da nga ne ma ñoo bokk pas-pas, suñ pas-pas alquran ak sunna la, te nga fas pas-pas yoo xam ne nanguwoo koo indil firnde ci alquran ak sunna wala mënoo ko, ah bu boobaa kon point d'interrogation bi mooy laaj bi foofu lay nekk, laaj bi foofu lay nekk. Te pas-pas bi amul kenn koo xam ne da nga naan man maa ko jagoo, ña ca des ma ñori leen ñu ne dungu fële, loolu amul fenn. Xam koy xanaa maanaam pour mu xumb nii rek la. Pas-pas lu nit ki di fas la, man koo layyil ci alquran ak sunna. Pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy pas-pas boo xamante ne nit ki da koy fas te mi ngi koy ball, maa ngi ko mi ngi balle ci alquran ak sunna, mu mën ko faa delloo. Ñu ne ko yow borom bi tabaraka wa taala ndax dana wax? Mu ne waaw dana wax, ndax yàlla subhanahu wa taala nee na xatta yasmaa kalaam allah wa kallama allahu Muusa taklima.
Ñu ne ko borom bi tabaraka wa taala ndax dana dégg? Mu ne waaw, dana dégg, waaye déggam bokkul ak déggu mbindeef, ndax Yàlla nee na laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Yàlla nuroowul ak dara te day dégg, day gis. Kon bam ne Yàlla nuroowul ak dara, kon ba pare teg ca ne day dégg, day gis, kon déggam ak gisam bokkul ak gisu mbindeef, ndax Yàlla amul dara lu koy wump ci lu ñuy dégg, amul dara lu koy wump ci lu ñuy gis, te mbindeef nag gisam dafa am fu mu yem, et cetera. Kon pas-pas boo xamante ne moo dëppook Alxuraan ak sunna, buñ la naan capp nga mën a indi fa mu saxee ci Alxuraan ak sunna. Amaa comme yooyu yi ma la laaj ak yeneen yi dul yooyu, te mënoo ko layil ci Alxuraan ak sunna, ba pare nga ni ñun ñëpp ci Alxuraan ak sunna la ñuy dellu, suñuy pas-pas ca la dellu. Ah, loolu doy na waar. Loolu moom danañ la ko nangul, waaye nag ci kaw lépp loo fas rek nga mën koo layil ci Alxuraan ak sunna. Moom saa yu waxee rek daan ne bu leen neexee ngeen sempi sànni. Ñun li ñuy sempi sànni mooy lu ci bokkul. Maanaam képp ku fi bëgg a samp loo xamante ne bokku ci moom, benn nga indil ñu firnde ci Alxuraan ak sunna wala ñu dindi sànni. Ndax loolu du ñun sax ñoo koy dindi sànni, waaye Yàlla ci boppam moo ñu digal loolu. Maanaam Yàlla moo ci joxewul ndigal. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax ñu roy ko. Kon ku ñu indil lu wuuteeg li yonent bi indi rek, dañ koy dindi sànni ci àll ba. Xanaa nga indi firnde. Boo indee firnde nag moom, ñu xam ne loolu ñun ñoo la ci gën a yey. Waaw, ñoo la gën a yey ci topp ko. Waaw, moom kay kuy topp sunna rek dañuy jàpp ne ñoo la gën a yey ci topp ko. Maanaam dañuy góor-góorlu ba fexe doo ñu ca ëppale. Loolu la ñuy jàpp. Te jullit bu ne même yow loolu nga war a jàpp. Bu sunna wéree nga jàpp ne yaa ma gën a yey ci topp ko. Maanaam topp moom dañ cee war di njëkkante, ku ne jàpp ne yaa ci gën a yey sa morom. Moo tax borom bi tabaraka wa taala daan wax naan fastabiqul xayraat, dee leen njëkkante yiw ya, dee leen ko njëkkante. Kon loolu ku ne na jàpp ne moo ci gën a yey. Moo tax boroom xam-xam yi di wax naan laa ithaara fi majaalil ibadat. Maanaam Yàlla li muy wax naan wa yu'thiruna ala anfusihim, léeg-léeg sa maanaam bu fi benn pom nekkoon, ñaari jullit kenn ku ne bëgg ko, nee na ku nekk na ko bàyyeeg sa moroom. Masalan ku nekk jàpp ne sa moroom moom moo gën a yey pour lekk ko. Loolu ci buntu njariñ yii lay doon ci àdduna, waaye bu dee ci buntu jaamu Yàlla gi moom nañ ko njëkkante la Yàlla wax. Foofu amul ithaar, amul ne naa ko bàyyee sama morom, déedéet. Sàppe bu njëkk ca julli ga, fexeel ba bu la maanaam foofa amee place bul xajal kenn. Am na ñoo xamante ne bu ñu waroon a dem sàppe bu njëkk bi, buñ gisee benn waay ñu ne ñu daal di dellu gannaaw ne ay yow dugal, déedéet. Foofu njëkkante la, fastabiqul xayraat la Yàlla wax. Moo tax yonent bi ne woon nit ñi bu ñu xamoon li ne ci nodd ci aw yiw ak li ne ci sàppe bu njëkk ci aw yiw, nee na bu ñu xamoon la ca nekk ba nga xamante ne amuñu dara lu ñuy def lu dul ñu tegoo ko bant, nee na dañ koy tegoo bant. Am na ñoo xamante ne nag dañuy dellu gannaaw jox keneen mu jiitu. Loolu dafa juuyoo ak li nga xamante ne moom la yonent Yàlla wax ne na ngeen di njëkkante yiw yi, ak li yonent bi wax ci sàppe bu njëkk ne maanaam nit ñi bu ñu xamoon li ñu ne ci yow danañ ko tegoo bant. Kon loolu buntu boobu moom mi ngi noonu, foofu la féete. Cheetetetet sëñ seen xaw ma nooy waxee ne maanaam masala dana ñëw, xadis yi bari lool, nga bàyyi fa xadis yi topp madhab bi. Loolu noo koy waxee ci saw làmmiñ? Loolu laa xamul. Loolu daganul ci benn kooku. Boo ko defee rek xamal ne wuute nga ak ngeeru Malik. Imam Malik de moom waxul loolu. Imam Malik dani bu ngeen gisee ne samay wax wuute naag wax yonent bi, sànni leen samay wax ca miir ba, ngeen jëfe wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li mu waxaat mooy kenn ku ci ne ci ñun boroom xam-xam yi, say wax dana am lu ñuy jël, am lu ñuy delloo, ba mu des boroom xabru bee. Nan ngay demee ci masala ay xadis ne fa nga bàyyi ko fa naan da ngay toppi sa ngir, fekk ne xam nga ni ngir ga dafa wuuteeg xadis yooyu ca masala mooma. Bu dee dañoo dëppoo, toppal la nga xamante ne mooy masala ma ngir ne dafa dëppoog sunna, pas ne dafa dëppoog ngir mi. Ngir yi kenn tënkuñu ci. Ay boroomi xam-xam ya nga xamante ne ñoo ko sos, seenu déggin la, tënkuñu ca kenn. Dagan na nag nit ki tënku ci di ci, dagan na nit ki tënku ci di ci jaamu Yàlla, waaye ñoom digaluñ la ne faaw bala ngaa jaamu Yàlla da nga ciy tënku. Ba nga xamante ne da nga dem ba yegg ci masala ay xadis ñëw nekk ne nga ni da nga dem ba yegg ci masala ay xadis nekk fee, nga bàyyi fa xadis ya dem topp ngir gi. Loolu borom ngir gi waxu la ko, borom xam-xami lislaam waxuñu la loolu. Loolu taassub ama la. Bu fekkonte ne damay jëfe loo xamante ne damay takk samay bët, bu xasee ba nga xamante ne texte yaa ngi nii moom, bu boobaa amatoo ngant pour bàyyi ko fa naan damay topp ngir. Kon wax boobu moom na nga ko tuub, na nga ko tuub, ndax loolu moom wax dëgg fa Yàlla wax ju rëy rëy la. Maanaam da nga dem ba yegg foo xamante ne Da nga gis ay xadis yu bari nga bàyyi fa xadis ya topp ngir gi. Loolu de, loolu moom Yàlla bu ma ko Yàlla nattoo ci àdduna.
Waaw, macha Allah, jaaraam. Koy na woote sa boor daal, man yaakaar naa man daal vraiment fi nga ko déggee du foofu laa ko waxee de, déedéet. Defuma ko daal ñii ñii la, ñii ñii la, ku ne woote sa boor ñuy juyoo, déedéet. Dama defa ni daal fi may waxee mooy bu ñu waxee sharia comme ni ko ñëpp gëmee, ñëpp xam na ni kenn peegu ko, saxaaba yi jëm fii kenn peegu ko. Kon nag ku ne na woote sa boor, ku ne lu mu xam rek mu woote ci, ndax amul kenn koo xam ni lii man def la wóor ni yow danga peeg sunna si yépp ba ci woote, loo woote wu rek di sunna. Man daal foofu lay waxee, dama gëm ni yaa man yadda'i ilman wa ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u, yoo xam ni nag danga ko xam nga woote ci, yoo xam ni tamit def la nëbbu ñeneen ñi xam ko, ñoom tamit woote ci. Moom mooy ku ne na woote sa boor. Waaw, macha Allah, dégg naa kàddu yi bu baax. Waaw, kii su ma dellee ci masala boobu mooy bismillahi rahmaani rahim, wax ko ca kaw du mbirum tariqa. Mun nañ ci dégg ni tariqa bi mu ñëwee fekk na ko fi, fekk na ñu wax ni nañ ko wax ca kaw, nañ ko wax ci suuf. Fii la fekk mazahib yi yëpp, ndax tariqa léegi-léegi la xew. Kon même ñoom buñ ñëwee ginnaaw bu ñu duggee ci tariqa bi ba pare nekk ci, sañ nañu wax ak ay masaila fiqh, kii wax na lii, kii wax na lii. Ñun gis nañu kutubu turuq yi mel ni Muhammad Nadifi di ko way, di wax ni booy julli na nga maanaam def basmala bi ca kaw, waaye du moo ko tëral, wax sañ nañ si wax, waaye ngir bugg saxal loolu rek mooy tey ku ñëwoon di jàpp tariqa bi kenn du la wax ni lii dafa bokk ci charta yi, lii boo ko defee lii la, lii boo ko defee lii la, déedéet. Dañ lay wax tariqa ba ni nga nekk ci te doo yëg ni sax bismillahi rahmaani rahim ci booy julli tariqa digalilu ko. Kon loolu man daal bu doon sama sago rek nga dellu ci ginnaaw, loolu du mbirum tariqa. Waaye wax nañ ci nag ay ulama yu bare yoo xam ni si tariqa bi la ñuy wuyu, wax nañ ci bismillahi rahmaani rahim booy julli nañ ko wax ci kaw. Gis nañu ñu ko wax, gis nañu tamit seeni téere, waaye nag du ñoo ko tëral, fii lañ ko fekk. Loolu moom xam nañu tamit, xam nga ko wala war nga kaa xam. Suñu kii suñu xol maam jàpp na ni yow war nga kaa xam. Waaw, beneen bi tamit boo gisee ma wax lii, loolu tamit du mbirum tariqa. Même sax, même suñu mazahib yi sax, maanaam même mazhab maliki bi, téere yi ci yiñ ciy njëkk jàng, boo koy jàng dañ la koy xaajal xaaj yi, ñu naan la lii dafa jëm ci aqida, lii jëm ci fiqhu maliki, lii jëm si maanaam tariqa yu jiitu woon. Kon bu mu waxee loolu du mbirum fiqh, mbirum aqida la. Aqida nag bu la neexee nga ni comme yow ni nga ko waxee mooy fiqhu bi mag bi, comme maanaam ulamaa al fuqaha tamit dañuy wax ci seen maanaam ci seeni mazahib yi dañuy wax maanaam masaila fiqh yi, bii nii la, bii nii la, bii nii la, comme niñ ko xamee. Ulama tamit ñoo xam ni ñeneen ñi la, mooy ulama u maanaam ci bangi ci booru aqida, ñoom tamit dañuy wax comme niñ koy jàngee ñu ci suñu téere fii, wala ci ñun ñëpp ñu jàng ko fii ci seeni téere, lii aqida la, lii fiqhu la, lii tariqa la. Kon bu ñuy wax daal ñu xam fu ñuy waxee, ñu ngi wax ci fiqh, ñu ngi wax ci aqida, ñu ngi wax ci tariqa, lépp rek ñu bañ kaa boole. Loolu moo taxoon daal may dugg di wax. Beneen bi tamit mooy man dama gëm ni nit ñi mun nañoo waxtaan ci lu ñu bokk, comme man ni ma nekkee fii, man dama gëm mën nañoo waxtaan, ku mën a convaincre sa moroom mu ñëw nga jàngal ko, nga xamal ko, nga gàgganti ko, lii lii la, lii lii la, lii lii la. Ah, man de loolu laa xam, Te noonu laa nekkee fii, loolu laa xam. Te li may wax fii nii, am na fii ku nekk ci groupe bi mën na koo seede, ñoo àndoon fii. Am na ku nekk ci groupe bi fii, mu ngi ci léegi léegi la fi jóg ñibbi seen dëkk ci Mbuur, waaye ñoo fi àndoon fii di jëflante, di waxante ay masaila, di gàggawante, di waxtaan. Waaye kenn nag du wax keneen ki di ko wax wax yu ñaaw, nii ngeen mel wala nii ngeen mel wala nii ngeen mel. Loolu daal laa bëggoon nit ñi dellu ci ginnaaw, nii ngeen mel, nii ngeen mel, loolu neexul. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw sëñ Omar, waaw xam naa fi ngay waxee de, fi ngay waxee foofu laay waxee. Moo di ne na ku nekk woote, waaye woote bi mooy lan? Ku nekk la ngay woote na nga ko layal, waaye di woote loo xamante ne mënoo koo layal moom loolu lay bañ. Nga xam ne buñ ne laa lii foo ko teg ci alxuraan ak sunna doo ko indi, loolu la ñuy bañ. Xam nañ ne kenn peegul li nga xamante ne moom mooy sunna, waaye moo tax boo defee dara ñun dañ lay laaj bala ñu ne la lii wér na wala wérul, dañ lay laaj foo ko teg, ngir ñàkk ku ñu ñàkk a peeg sunna. Moo tax boo ñu waxee fa nga ko teg muy lu wér, bu boobaa dañ ciy ànd ak yow, jàmm na ñooy. Waaye nag ñu lay laaj ba pare te ay mbir yoo fas di ko def te nit ki du ko indil firnde ci alxuraan wala ci sunna, ah bu boobaa nag loola kenn du ci mën a ànd ak yow nag, ngir ne da ngay woote wala da ngay nangam. Booy woote moom day tege ci firnde lu leer. Waaw kay nag sëñ Omar, waaw loolu laa doon wax, loolu laa la wax ne la tariqa dafa ñëw intervenir ci masala il fiqhiya yi. Maanaam tariqa bi bim ñëwee wuuteeg ngeeru Malik ci wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw te ngeeru Malik sib ko, dama ne la ñi ne ci tariqa bi dañoo ànd ak tariqa ba la tariqa ba wax, bàyyi ngir mi. Masalam juubu mii nag ñu bëgg a ñëw ne ñu tariqa ngéer mee ko wax ci la ñuy ngoy, ñu ne leen ngoy ci ngéer mi, kon yéen ànd ak sunna si wér wuuteeg moom, te ba tariqa bi ñëwee wuuteeg ngéer gi ngeen ànd ak tariqa bi, ñu ne leen loolu doxul. Fii dong la wax ji jóge nag. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ba pare 53 14. Léegi yow nooy waxee ne diina moo ëpp géej wala diina moo ëpp suuf, te nga ne nit ki bu si jàngoon Laxdari rek yem si, kon loolu baax na. Loolu naka lay nekkee? Lu ëpp géej ëpp suuf kay, jot ci benn pepp kay, loolu doyut, loolu doyut. Bu fekkee li nga jublu daal nangul naa la loolu moom, bu dee li nga jublu mooy kuy jàng pour xam dara ci diinaam rek mu em ci Laxdari, waaw loolu amul problème. Mais kuy jàng daal pour fas yéene nekku borom xam-xam boo xam ne dañuy dellu ci moom, kooka moom du diggante Laxdari Xaliil rek foofu lay emale njàngam. Su ko defee daal dana waxee toj-toj moom yu baree baree bari nag. Waaw, te jàpp naa ne li ëpp si toj-toj yi ñuy dégg fii loolu rek moom moo ko waral. Nit ku jàng benn téere sukkandiku ci téere booba, lu mu gisul si téere booba rek weddi ko, wala benn borom xam-xam rek la xam, lu mu déggut borom xam-xam boobu wax ko pour moom loolu amut. Loolu nag mooy problème, loolu gàttum jàng moo koy waral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi baamuwaat, déggoo li ma la wax, dama ni la tariqa da cee intervenir. Maanaam boroom xam-xam yi tariqa tiijaan bi ñu waxee ne booy jàng fatiha jàng ko ca kaw, moo tax ñi ne ci tariqa bi di ko jàng ca kaw bàyyi fa ngir ma. Comme que boroomi xam-xami tariqa bi moom wax nañ ne nañ ko jàng ca kaw, booba lañ tàggoog ngir ma mooy ca tariqa ba ci masala moomu. Meneen masala ñëw, ñoom waa Tijaan ne ñu ah masala mii kat dañ koy jëfe ndax ngeeru Malik loolu la wax. Ñu ne leen nag ngeeru Malik wax na ngeen bàyyi ko fa jàpp tariqa. Tey ngeeru Malik wax li mu wax wuuteeg ab xadis, wala boog ab xadis wax leneen, luñ ne sax wuuteeg moom, waaye dañ naan ab xadis wax leneen, ngeen jàpp la ngéer ma wax bàyyi fa xadis bi. Kon léegi moo tax ñu daal di leen di tegal nag ne leen yéen seen mbir daal nii la: tariqa mooy première, ngéer mi mooy deuxième, sunna mooy troisième. Loolu mooy li xew. Loolu fii la wax ji jóge woon. Waaw jërëjëf. Loolu yi nga wax noonu, waaw loolu kay moom li nga mujj a wax noonu noonu la. Mooy fii mën nañ fi waxtaan di gàggantente, di laayante biir, di jubbantente. Waaw loolu de mooy li nga xamante ne nag ci la ñu ne, te mooy sunu jubluwaay it nag.
Mooy laayante biir, ndax yonent bi nee na addiinu an nasiha, diine laayante biir la. Waaw, loolu ci lañu ne. Moo tax suñu gisee koo xamante ne dañoo jàpp ne ni mu def du noonu wala la mu fas du noonu, bu boobaa danañ ne ko du noonu, firnde laa ngi nii. Bu fekkente ne amuñu ca firnde, ñu ne ko ah, loolu kat soxla nañ nga indil ñu ci firnde. Ñun waxtaan wi yëpp loolu rek la. Bu fekkonte ne kuñ laaj firnde nga indi firnde, kon yaakaar naa ni coow li du bari. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
Waaw, Cheikh Mourtada, ñëwaat naa, maa ngi déglu audio yi bi ma mujjee déglu de moom nga ne xaw ma wax nga lan war nga koo tuub. Ahadis yi dinañuy bëri nga bàyyi leen fa topp sa mësëb. Dama yaakaar ne da ngaa déggut kon ni ma waxee de. Ahadis yi bu fekkee yonent bi dafa wax fii, waxaat fii, waxaat fii, sa mazhab mooy ki ñëw jàngatal la xadis yëpp, càmbaral la ko, càmbaral la ko. Léegi nag daal lay jox benn atte. Atte boobu nag léegi ci ngay continuer, ci ngay continuer. Xadis yi bu ñu bëree ci di wax ci benn mbir, sa mazhab mooy ñëw boole xadis yëpp, dajale ko, càmbar ko, jox la benn atte. Su boobaa yow atte boobu ci ngay tënku, xadis yee ci des yow sa yoon nekkatu ci, ndax sa mazhab wéralal na la ko, gëm nga mazhab bi ci boppam, toppal loolu. Loolu laa la wax de, loolu amul lu may tuub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wallaay mbokk, wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Xam-xam de moom wax dëgg Yàlla mooy lenn li nga xamante ne moom la Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu wax Yàlla dolli ko ci Alquran, ñaan ko ci ndollan. Loolu mooy xam-xam, ndax xam-xam moo ëmb lépp, wépp yiw woo xamante ne mooy yiwu àdduna ak alaxira rek mi ngi ëmb ci xam-xam. Xam-xam boobu nag mooy xam-xamu sharia, mooy xam Yàlla, xam attey Yàlla yi te tënku ca. Yaa Allah, loolu képp koo xamante ne yaa ngi woote lu wuuteeg xër ci xam-xam ak baril ko, mooy xëy na danga xamut njariñ li nga xamante ne moo ne ci xam-xam. Yàlla boroom xam-xam yi la tagg tagg gu rëy, boole leen ak malaaka yi ci benn laaya. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Maanaam nga xam ne seedeem ba la lënkaleeg seede malaaka ya, lënkalekoog seede boroom xam-xam yi, tudd leen ci benn béréb. Li wane dayo boo xam ne moom lañ am ci Yàlla. Yàlla yëkkati leen. Yarfa illahu alladina amanu walladina utul ilma darajaat, yëkkati leen ca kaw. Loolu mooy xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilma, Yàlla ne yonent bi waxal ne Yàlla dolli ma xam-xam. Kon loolu kenn waru koo desal gannaaw, dañ cee war a xéer bu baax a baax.
Yow lii nga càmbar nii ci masala mi ba teg, borom risaala ñëw na càmbar ko, Cheikhul Xalil ñëw na càmbar ko, Mudwana ñëw na càmbar ko, yeneen borom xam-xam yi Maliki yi ñëw nañ càmbar ko, teewul ñu jox ñu àtte bii. Waa léegi nag da ngaa bëgg yow léegi nag ñu bàyyi borom xam-xam yooyu ñuy càmbaral yëpp, yooyu ñu ñëw jël lii nga càmbar nii. Gis nga Cheikh Mourtada, ñun masabu Malik bi nañ ko toppee woon ca sujjóot yaag sujjóotu xabla yaag sujjóotu baada ya, topp ko ci waxtu yi dagana naafila ak yamu tere, topp ko ca nañuy jangee julli, topp ko ca njàpp maag ca ngaayal farata ya, ñu topp ko bi nga ñëwee ci atte yi, surtout ci wàllu deret ak wàllu jël bakkan, topp ko ca muamalaat ya, topp ko ca miraas ya. Masabu Malik ñu koy topp ca jumaa ya, masabu Malik ñu koy topp, noonu lañ koy toppee di ko topp ba ci koorit nag. Koorit nag bi ñu agsee ba ci ku juubu na fay, duñu ko nañ ko toon toppee ca sujootu xabla ya ak baada ya, noonu la ñuy continuer di ko ca toppee de. Surtout nag far bam ñu digalee ne ñu fay, ñu far xool fay bi, kenn mënu laa indil benn xadis mbaab aaya ne fay bi daa araam. Ah waaye kon kay dañ koy topp, fay bi kay moo gën, surtout ñu xam ne nag fay bi moom gisuñ ne moo araam. Suñ mazhab loolu la ñu sant, ngir rek tëj buntu yi rek, ngir rek ñàkk ab ñàkk bu dëgër. Waaye loolu ñun dañ ko cay topp. Walaay nañ ko toppee woon sujootu xabla ak baada ya, noonu lañ ko ci toppee fii sujoot bi. Loolu moom bu ngeen dem, bu ngeen yeboo booy ba ngeen dem tëddi nelaw. Waaw, noonu lañ koy toppee, nañ ko toppee woon sujoot yi ak baada, noonu lañ koy toppee ci koor gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Seen, waaw, man de maa ngi doon waaj a faju sax, fatu sax far ñu woo ma añ. Ala kulli xaal maa ngi leen di woo añ awalan. Ñaareel bi mooy gis nga koo xamante ne sa madhab moo lay càmbaral ahadis yi, defal la nii, dugal la fii, génn, mooy yow tële nga ci loolu, tële nga ci.
Waaye su fekkente ne Yàlla may na la nga man nga amuk xàmmee comme Sëriñ Alioune Sène am nag xàmmee, kooku bu demee ba xam ne masala mi wala comme masala mi ñu doon waxtaane juubu, xadis ñëw ne yonent bi ne amul fay amul kafaara, mazhab bi ñëw ne da ngay fay, mu amuk xàmmee ci loolu xam ne xadis bi wér na, bu boobaa kooko daganul mu nekk fa naan mazhab, day jëfe lee daan ne loola ma mazhab bi digal, borom mazhab bi loola ma digal, mu jeex. Damay jëfe waxu yonent bi bàyyi fa mazhab ba ndax loolu la ma borom mazhab bi digal. Foofu lañ doon waxee. Ama maanaam ñu dajaleel la jox la benn sandwich ne la aywa lekkal, loolu mooy koo xamante ne amuluk xàmmee, amuluk xàmmee. Loolu bu boobaa kooka danañ ko mën a nangul loola.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, gis nga ñi jiitu woon dañoo amoon benn méthode. Yàlla daa màggoon ci seeni xol, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màgg ci seeni xol, ba tax na xalaatuñ mukk kenn si ñoom di yëg ne diw sàngam dafa juyoo ak ab aaya wala ab xadis, ñoom ñuy topp diw sàngam mooma di bàyyi ab aaya wala di bàyyi ab xadis. Ñoom xalaatuñ woon loolu. Soo gisee problème bi am yëpp, dara waralu ko lu mooy Yàlla akub yonentam dafa des a màgg ci suñu xol. Waaye su màggoon ci suñuy xol, ni ko noon jullit bu ñu ko nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam, du am dara lu muy waxati lu mooy mu jàpp ci li nga xam ne ni moom la borom bi tabaraka wa taala wax. Bu ñu ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam, du am lenn lu muy def lu mooy mu jàpp ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du xool ndax ab tariqaam wutee na ak moom wala ab madhabam wutee na ak moom. Te seetal ña jiitu woon taabiina yi, kontaan naa trop ndem wax nga ñooñu ña jiitu woon di taabiina yi ak saxaaba yi. Xoolal si ñoom bi leen fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee, ndax kenn si ñoom est-ce que Aboubacar dem na di créer tariqa boppam ñu koy ñu naan bii tariqatul bakariya la, wala Omar ibn al-Khattab dem na di créer tariqa boppam ñu naan tariqa bii tariqa al-Xattaabiya la, wala Ali ibn Abi Talib créer na, wala Ousmane créer na, wala ñi nga xam ne ñoo leen jàngal te muy taabiina yi, kenn si ñoom créer na ab tariqa boppam, wala seen gannaaw ñoom ñooñu sax ku mel ni imam Malik ak imam Shafi, imam Ahmad, ñooñu ñëpp dañoo jàppoon ci li nga xam ne loolu mooy alquran ak sunna. Kon jullit bi li ko war mooy mu jàpp ci alquran ak sunna. Waxi ku ne mun nga ko jël jëriñoo ko, mais képp ku waxam uteeg alquran ak sunna, su boobaa dañ koo war a delloo waxam jooju te utal ko ngànta nag, utal ko lay ànd ak yar ak teggiin ak respect. Waaye duhul rek nag ñu gis ne masala bi diw desee uteeg alquran ak sunna, wala lim si wax dafa uteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñu ne léegi dañuy jàpp ci wax jooju ngir ne kooku moom gis na lii wala gis na laa. Loolu wax dëgg Yàlla du dalil nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen baal ma de. Waaw Cheikh Mourtada, jërëjëf. Kon lu ñu bëggoon mu leer foofu rek, yaakaar naa loolu leer na, mooy ñu xam ni mbirum masala, maanaam masala fiq, mbirum masala basmala du waa tariqa ñoo ko tëral, ñi dañ koy wax déedéet, waaye nag wax nañ ci loolu rek, yaakaar naa loolu leer na. Waaw, kon loolu ñu xamee ko noonu rek mu leer. Beneen bi mooy comme nuñ ko leeralee léegi, bu ñu demee tamit ci pas-pas yi dina leeree noonu incha allah. Mooy tamit lii dankaa fas te gisuñu fan la sax ci sunna, bàyyil pas-pas bi, est-ce que loolu tamit dina la génne ci tariqa bi? Loolu la ñuy laaj. Lii dankaa fas amul fu mu sosu ci sunna wala ci alquran, même bu dee amul laay wax, même bu dee amul, est-ce que loolu bàyyi loolu dina la tax nga bàyyi tariqa bi? Comme bàyyi masala bii ñu daan wax léegi léegi, nga dog nga dog ci bëccëgu wooru koor, nga bañ a fay, du la génne ci mazhab bi, comme nu boroom mazhab bi waxee, bu ngeen gisee xadis képp ku wax waxam dinañ ko jël ñu bàyyi ku dul kii. Ñu gis tamit boroom tariqa bi tamit wax wax bu mel noonu, waxam bu rëy boobu, ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i Fama waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuuhu. Est-ce que duñu benn? Ndax man li ma bëgg mu leer mooy lan? Mooy ñu xam mbirum mazhab, maanaam mbirum mazhab ak mbirum tariqa du benn, ak mbirum tamit pas-pas sax du benn. Dafa am comme nuñ ko xamee ñun ñëpp, yaakaar naa, ndax wax naa léegi si kutubu fiqh yi sax yi ñuy njëkk jàng fii ci mazhab Malik, da ngay gis ti ñu lay jàngal lii mbirum pas-pas la, lii mbirum fiqhu maliki la, lii mbirum tariqa sangam la. Kutubu yëpp, kutubu yu bare sax, lu mel ni Ibnu Ashir, lu mel ni kii Siraju Salik, wala lu mel ni Asmawi, day wax ci aqida sangam, ci mazhab sangam, ci tariqa sangam. Comme ba léegi, est-ce que mënuñu delloo lépp loo xam ni ñëw na, ñu delloo ko fu mu maanaam soso? Loolu laa bëgg xam. Xaw ma nag ndax lu ma bëggoon wax feeñ wala feeñul, dinaa ci dellu muy gudd bu baax.
Nga ne liñ càmbar nii, borom risaala ñëw na càmbar ko, Cheikh Khalil ñëw na càmbar ko, boroom mu dawwana, mu dawwana la ñuy wax sëñ Cheikh, kenn du wax mu duwana, mu dawwana ñëw càmbar ko, muy Suxnun ak keneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag da ngaa fàtte nag boroom xam-xam yi ne ci yeneen ngir yi, ñoom it ñoom luñ càmbar. Gis nga, bu fekkente ne da ngay xoole benn ngir, kooku mi ngi mel ne yaa ngi xoole benn bët. Da ngay xoole ay bët, ñaari bët, bu ko defee nga mën a gis lii, gis lee. Ku amuk xàmmee bokkul ak ku amuluk xàmmee. Kon man bu ma defee ne lu ci Xalil càmbar, lu Xalil càmbar bàyyi ko fa, boroom risaala càmbar bàyyi ko fa, diw ak diw ñëw càmbar bàyyi ko fa, man loola lay topp. Nga xam ne man boroom xam-xam yi ñi nekk ci ngiru Maalik rek laay xool. Bu boobaa amagum ak xàmmee. Léegi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que wér na ni wax na lee, léegi man xoolatuma càmbaruk ma Sàmba, xoolatuma càmbaruk ma Demba. Yonent bi waxam wér na, jeex na. Léegi nag boroom xam-xam yépp wutal naa leen gànt ci ne waaw, la leen yóbbee wax booba mooy saddu darai, saddu darai, comme ni nga ko waxee, maanaam dañoo bëgg a ñàkk ba gaa yi nga xamante ne dañoo sant Sekk duñ jaare foofu pour def nangam ak nangam ak nangam. Waaye liñ bëgg a wax foofu mooy saddu darai ci buntu boobu dafa fekk yonent bi àtte fa. Xam nga saddu darai ñi ngi koy def foo xamante ne yonent àtteegul. Bu yonent àttee ba pare, jeex na. Yonent àttee ba mu àttee, ñun ñëpp dañ ciy daal di tënku. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo nekk ci
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Xam naa docteur Mourtada jazawallahu xayran, waaye dama koy wax ne ko Cheikh Ali Sène li mu njëkkoon a wax ci moom, loolu daa wir 100%. Mooy su fekkee ne daal madhab bi arrangé na ko, day jàpp si madhab bi, mais bu gisee ne arrangé wu ko, da koy bàyyi. Toujours ma fàttali ko, dañoo am benn débat, benn waxtaan, ba ma ne ko Cheikh Khalil si muxtasaram daa wax ne jàngal ku faatu alquran dañu koo sib, te loolu mu ngi si muxtasaru Khalil si kitaabul janaiz. Jàngal kuy faatu, moo xam si état bi mu mën a doon, buy waaj a faatu la, faatoogul, wala bu faatoo ñu dem ci xabru ba di ko fa jàng, wala si ñi fi des di dund waxtu wu mu mën a doon ñu dajee ne dañu koy jàngal alquran, loolu mu ngi si muxtasaru Xalil, mu tere ko, mu wax ne loolu dañ koo sib. Ànd ak loolu yëpp teewut ñun ñu ngi si loolu guddi ak bëccëg di ko def. Waaw, ban mazhab la ñuy woote kon léegi? Woote mazhab bi lan la? Mazhab boo xam ne bu la arrangé nga jàpp ko, bu la arrangé wut nga teg ko. Waaw, loolu est-ce que mooy mazhab? Loolu taxu da jóg mazhab. Yow da ngay seet rek fu mu la arrangé nga jàpp ko, bu la arrangé wut nga teg ko. Loolu wax dëgg Yàlla dafa doy waar. Imam Malik dafa tere jàngal ku faatu alquran. Waa léegi lu tax ñu nekk di ko def te ñun ñu ne si mazhabam lañ nekk? Est-ce que kon moom jàpp nañ si mazhabam, wala dañuy wax noonu rek jàpp ñu si mazhab bi? Yal na Yàlla jubal ñu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, sëñ Omar, yow yaakaar naa ni ba léegi déggoo ma fi may waxee. Xam nga fi may waxee mooy fan? Moo di ne Waa tariqa wax ne bismillahi rahmaani rahim da nga koy wax ca kaw, moo tax ñi tënku ci tariqa bi di ko wax ca kaw, bàyyi fa ngeeru Malik. Waxuma ni buñ ko waxee ca kaw dañuy génn ca tariqa. Man tariqa la la ciy dugal ak la la ciy génnee, ñaari yépp ñoom laa yemale. Lu ci saxul ci alxuraan ak sunna rek gëwma ko. Man waxewuma foofu yépp. Fi may waxee mooy ñoom dafa am masala muñ ne noonu la ñuy jëfee, ndax mazhab bi ngeeru Malik moo tërale noonu, te mooy boo juuboo ci weeru koor na nga fay. Ma ni leen yonent nee na boo juuboo fay amu ca, kafaara amu ca. Ñu ne ah, ngeeru Malik loolu la wax te ci ngéer mi lañ tënku. Ma ni leen ngéer moom yi ngeen tënku am na yenn masala yoo xamante ne da ngeen fa bàyyi ngéer ma topp seen tariqa, ndaxte ñane ca tariqa ba dañoo wax ne dañoo wax lu wuuteeg ngéer la, ngeen bàyyi ngéer la topp la boroom xam-xam yi tariqa ba wax. Ma ni kon fii masala mii yonent wax na lu xamante ne bokkul ak li ne ci ngéer mi, ngeen jàpp ngéer mi bàyyi li yonent wax. Ma ni leen kon yéen dafa mel ne li sax ci tariqa, maanaam li nga xamante ne moom la boroom xam-xam yi tariqa bi wax ne moo gën a wér, waxuma ndax boo ko bàyyee da ngay charte tariqa ba da ngay wuuteeg moom wala da ngay génn ca tariqa bi, waxewuma foofu. Fa may waxee mooy jiital waxu boroom xam-xami tariqa bi ci waxu mazhab bi ngeen wax ne ci ngeen tënku, te ci geneen wet ngeen jiital wax bi nga xam ne moom la boroom mazhab bi wax wala moom la mazhab bi wax, te yonent wax lu loo xamante ne bokkul ak loola. Kon man fii laa doon waxee, loolu mooy li am. Moo tax ma ni leen yéen tariqa numéro 1, mazhab bi mooy ñëw ci numéro 2, sunna doog a ñëw numéro 3. Aywa, sëñ Omar, barakallahu fiik. Nga ni borom tariqa bi wax na comme li imam Malik wax, nee na bu ma waxee, bu ma leen indilee dara na ngeen ko peese ci balance u alxuraan ak sunna, bu dëppoo ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi. Waaw, loolu moo taxoon ma laaj ne borom tariqa dafa indi ne jawharatul kamal boo koy jàng ca wasifa ba egg ca juróom ñaareelu per ba, yonent day ñëw teew ca béréb ba, xulafaawul arbaa ñëw teew, borom tariqa bi ñëw teew. Ma ni loolu kon nañ ko peese ci balance alxuraan ak sunna, peeseel ma ko ci balance alxuraan ak sunna, ko defee ma am ci firnde ngir jëfe li borom tariqa bi wax ne nañ peese ay waxam ci alxuraan ak sunna. Ñaareel bi, benn salaatul fatih ñu ne day wecc ci aw yiw 6000 kaamile alxuraan ak bépp sabbal yàlla buñ mas a sabbal yàlla ci kaw suuf. Foofu may wax, foofu moom lay wax mbokk yi ne leen même yonent yi seenu sabbal yàlla yi day dugg ci biir ci benn peru salaatul fatih boobu, buñ yonent yépp seen sabbal yàlla yi ñu mas a sabbal yàlla ci kaw suuf day dugg ci biir, ak yeneen ak yeneen ci benn salaatul fatih bi rek, ak mu booleeg 6000 kaamile alxuraan yi. Ma ni loolu wax jooju nañ ko peese ci alxuraan ak sunna, fan lay wéree? Teg ca ne salaatul fatih boobu ngëneel li, loolu boo demee ca boo de alfuuti wax na ko, pour nga am ngëneel li faaw nga gëm ne wax yàlla la. Loolu nañ ko peese ci alxuraan ak sunna. Taalibe tiijaan bu faatoo ci barzaxu tiijaan yi la jëm ak ya fay xew ci ay ngëneel yépp yañ ca saxal, loolu nañ ko peese ci alxuraan ak sunna. Taalibe tiijaan day texe, ay sëtam dañuy texe, day xawma lan teg ca yu baree bari, loolu nañ ko peese ci alxuraan ak sunna ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba nga yegg ci li nga xamante ne mooy daj dëpp ga, mooy waxdatul wujud. Te loolu lu am ci tariqa tijaan la. Boo ko weddeet ma indi waxi ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi, ñu mujj ñi nga xam ne gaa ñu jege nañ leen lool. Kon yooyu yépp bu amee kon il faut ñu teg ko ci alxuraan ak sunna, peese ko ca. Looloo taxoon ñuy laaj laaj ya, moom te duñu dañ di ko laaj lépp ngir peese rek, comme ni mu ko waxee ne nañ peese ci alxuraan ak sunna, moo tax ñuy laaj pour peese ko ci alxuraan ak sunna. Jërëjëf.
Waaw, moom daal maanaam daa mënta wax te tuddul tarixa, loolu moom mënu ko mënta wax te tuddul tarixa. Waaye damaa dégg sa biir wax nga ne xadis yi sa mësab moo la koy jàngatal, nga ne boo ko tëlee, bu fekkee da nga koo tëlee, waaye bu fekkee yàlla may na la nga mën ko jàngat, mooy da ngaa bëgg wax ne bu fekkee yàlla may na la nga mën ko jàngat ba dàq jàngat imaamu Malik ëpp ko xam-xam, ah loolu kay beneen mësab la rek, mooy mi yéen ñi da ngeen a bëgg a taxawal yeneen masaayib rek.
Taxawal leen ko rek, loolu kay ngeen bëgg. Maanaam bu la Yàlla mayee nga dàq jàng imaamu Malik, léegi yow waratoo sukkandiku ci loolu, loolu rek ngeen bëgg a wax. Sànq wax ngeen ne commencé Laxdari yu ba Xalil doyul xam-xam, da ngay dem ci téere. Man yaakaar naa téere masabu imam Malik yu mag yi, loolu ñi nekk ci masabu Malik, loolu téere yooyu jarul leen a wax. Maa ngi lay wax ne boroom xam-xam yi nekk ci masabu imaamu Malik dàqu leen leen a càmbar, gënul leen leen a gis xadis yi, te ñoom ñu wéyal waxu imaamu Malik boobu. Waxantuma laa nag imaam Malik ci boppam. Soo demee ci téere bu tudd Manahiju Tahsil wa nataiju lataifi tawil fi sharxil mudwannati wa xalli mushkilatiha, demal ci téere boobu nga xool ko. Boo demee daf ne dagg ci weeru koor, fa in kaana aamidan fal kafaaratu maa al qadaai bittifaaqi al madhab, wa in kaana naasiyan fal qadaau duna al kafaarati bittifaaqi al madhab. Li kay leer na, dagg ci weeru koor ñaar la mën a ne, tey ko ñàkk koo tey. Soo ko teyee, mazhab yëpp dëppoo nañ ci ne da ngay fay, da ngay kafaara. Su fekkee teyoo ko, mazhab yëpp dëppoo nañ ci ne da ngay fay rek waaye doo kafaara. Waa léegi mazhab yëpp dëppoo nañ, mooy borom xam-xam yi ci nekk yëpp. Yéen nag tey ñëw ngeen wane ne borom xam-xam yooyu yëpp xamuñ dara, léegi ñun ñoo leen dàq jàng parce que ñun ñoo lii ñoo lee. Ñoom xadis bii ngeen di wax nii ñoom gis nañ ko ba pare nag gis yeneen xadis yoo xam ne sax yéen gisagu leen ko. Ba pare nag tey ngeen bëgg a taxaw fii ne yéen a peeg sharia, yéen a peeg xadis yëpp fi mu toll. Yéen fi mu toll xadis fi mu toll nii dafa jamono bi yéen tax ngeen sax daanaka sukkandiku ci masa moo gën a wóor fi mu toll sukkandiku ci xadis, ndax xadis yi ni ngeen koy def ak ni ngeen koy kiyee, ndax imaamu Malik moo leen raw, kàngam yi nekk ci masabam bi ñoo leen raw, te teewul bi ñëwee ñu jël xadis bii ngeen sukkandiku yéen, jëlaat yeneen xadis ak li leen seen xel jox, ak booleeg zaddu zariati, booleeg tamit yar seeni nit, booleeg ñag, booleeg matt loo leen seen diine, jafandu ci keno yi. Yéen nag ngeen xëy ne déedéet, ñoo ñëpp ñoo leen ëpp xam-xam parce que ñun moom bon lii rek, te yéen benn xadis donc ngeen sukkandiku, te ñoom boo demee liñ sukkandiku ci xadis kenn xamul nu mu toll. Soo waxee nag ñu ne léegi indil dalil ci loolu, léegi lu imaam Maalik ngeen di yee laaj ko dalil, wala ngeen ponkal yi nekk ci masabam bi gis xadis boobu, gis yeneen xadis yu ngeen gisul yéen, sut leen àlluwa ba pare Yàlla may leen loo xam ne ba léegi seeni téere nit ñaa ngi koy jariñoo. Te yéen man de xamaguma benn téere bu ngeen defar boo xam ne egg na ci fiq fii. Te nag fii ngeen di waxee rek, waaye bu ñu eggoon ci atte yi ci deret ak atte yi ci bakkan ak yu mel noonu, wallaay ngeen xam ne masab Malik ay ponk la ci ne. Su ko defee nag fii rek nag ngeen di coow coow lu bari nii rek, waaye daal ñun wax nañ ci liñ ci wax ba pare. Mooy daal mbokk yi, képp koo xam ne dagg nga ci weeru koor, Yàlla nañ ci Yàlla musal, fekk yaa ko tey da ngay kafaara. Ku dagg ci weeru koor fekk da ngaa juub, ah Yàlla baal na la ko de, waaye boo génnee ci koor gi fayal benn bés. Benn bés boobu kenn du la ne xaraam na nag, te nag yow am nga cëslaay, ndax ngand mu toll ni imaamu Malik radiyallahu anhu moom moo santaane loolu, ponkal yi nekk ci mësam bi santaane loolu. Boo ko defee de amoo bàkkaar, boo ko defee amoo bàkkaar de. Su ko defee ñun masala mi loolu lañ ci amoon la ñuy wax. Wasalaam.
Masha Allah. Man de ki Cheikh Mourtada ànduma ak yow ci tariqa numéro 1, mazhab numéro 2, sunna numéro 3 de man de loolu ànduma ci. Waaw, du ma wax nag du ñëpp a mel noonu, waaye loolu ànduma ci nekk tariqa bi noonu la ñu jëfee, ànduma ci. Ah, mun naa am nag seen njiit comme ñi ñu xam ñuy woo ci tariqa ñoo leen gën a jage, mun naa am nga waxee foofu, waaye man ànduma ak yow ci loolu. Lu tax ma wax loolu mooy nit dañ koy jàng, dañ koy jàppee ci maanaam bu muy tàmbali sax di jàng. Waaw, man wax naa la ci audio bi, mani la ñii nekk fii ci madhab Malik, téere yi nekk fii yu fi gën a bare ci Sénégal, buñ leen di jàngal dañ leen di xaajal ñetti xaaj. Mooy xaaj yi ñuy wax fii, mooy ñu jàngal leen aqida bi, waaw, fii lañ ko wéer ci aqida sàngam, fiqhu bi ci fiqhu sàngam, tariqa bi sa tariqa sàngam. Loolu def fi yàgg. Loolu moo tax nag ma ni la ñoom dañuy baal ma de, Loolu moo tax ma ne la ñoom ñett yooyu lañu boole, waaye bul jël ñépp rek yamale leen ci genn kàddu, déedéet. Ba tey am na ñoo xam ni dañuy jàng di góorgóorlu di baxs, lu ñu gis gën a wér mu gën a wér ñu jàpp ci. Loolu moom man lu Yàlla xam doy na. Comme ñun noonu la ñuy dundee. Moo taxoon nag ma laaj la te nga bañ a jëfee benn masala bu borom mazhab bi wax, nga bañ kaa jëfee, teewul ni ba tey yaa ngi ci mazhab bi. Tamit nga bañ a jëfe tamit lenn lu borom tariqa bi wax, ndaxte nga gis lu ko gën a sax, teewul ni tamit yaa ngi ci tariqa bi. Moo tax man foofu laay waxee. Yeneen yi nag yi ngay laaj, maanaam jawharatul kamal, salaatul fatih, dégg nañ ko, déggaar ko, déggaar ko. Te ma wax ci ma ni même yow buñ lay laaj yeneen i laaj tamit dangay delloo laaj yi ngay lan nga ci jublu. Kon man tamit ba léegi laaj yi mun naa la ko delloo, ma ni yow est-ce que nga wax ma ci ban téere la nekk ak lan lañ ci jublu ñëwin bi. Te loolu bu ma sañoon sax, comme nuñ koy waxee, nit ki bañ ci dugg ndax mbirum xaybiyaat la. Waaye ñoom est-ce que mun ngaa feeñal lan lañ ci jublu, lan lañ ci jublu ak li nga wax noonu ba ñëw ci waxdatul wujud ak yooyu tamit, incha allah mun nañ ci ñëw, ndax man tamit am na ay genn doog tamit yi ma si def. Incha allah loo ma ci laaj incha allah dinaa la ko tontu incha allah. Waaye nag ñëwin bi ci nan ci naka, ndax wax dinañ ko wax, mais am luñ ci jublu, lan lañ ci jublu ñoom ci ñëwin bi, lan lañ ci jublu. Man loolu laay laaj, comme ni nga laaje woon lan nga ci jublu. Incha allah boo waxee lan lañ ci jublu incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nga ni bu fekkente ne xadis yi ñëw na nga tële ci jàngat ko, ni nga ko waxee mooy nga ni ñun dañoo bëgg a wax ne kon nga jàngat ko ba dàq koo jàngat imam Malik. Billahi aleyk, dama lay laaj sëñ seen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man akala aw shariba naasiyan fa innama at'amahu allahu wa saqaah. Koo xamante ne dafa naan wala mu lekk fàtte ko, Yàlla ko leel, Yàlla ko nandal, moo ko jox mu naan. Ci beneen, loolu mi ngi ci saxiixayni, saxiixul Buxaari ak Muslim. Ci beneen riwaaya bu nekkul ci saxiixul Buxaari ak Muslim waaye bu wér la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne fala qadaa alayhi wala kafaara, kooku du fay du kafaara. Ci ngiru Malik ñëw mu ne da ngay fay. Foofu noonu ana gan jàngat moo sut nga topp wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo juuboo nga xam nga daal di continuer sa koor, boo juuboo nga daal di continuer sa koor. Ndax ci ngeeru Malik ñoom ñëpp dëppoo nañ ne, ak yeneen ngéer yëpp dëppoo nañ ne boo juuboo da ngay continuer sa koor. Waaye yeneen ngéer yi, yenn ngéer yi boog dañuy wax ne da ngay fay, doo fay, doo kafaara, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax loolu. Ci ngéeru Malik ak ku dëppook moom ñu ne da ngay fay. Foofu noonu yow am nga xàmmee xam ne lii waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ngéer li wax lii, te ngéer wax lii munoo ni ngéer li da ko wax ndax Yàlla nee na nangam, wala ngéer li da ko wax ndax yonent bi nee na nangam, waaye ay taalilaat la, maanaam ndaxte dañuy ñàkk ndax koo xamante ne et cetera. Foofu waxu yonent bi ngay jiital ci waxu ngéer mi. Kon foofu naan dama te ku wax loolu, man ba ma dalee wax loolu ba léegi néew ma maa dàq jàngat imam Malik, maa dàq jàngat borom xam-xam yi. Loolu xëy na wax nii pour animer la rek, waaye du maanaam ñun waxuñu loolu benn yoon. Kon imam Malik boroom xam ay boroom xam-xam ne moom ak ñi ne ci ngéeru Malik ay boroom xam-xam ne ñoom ñu ne ci ngeneen ngéer, ba ñu jàngatee ñoom gisuñu loolu. Léegi ñun buñ ñëwee nu ñuy def? Ndax dañuy jàpp ci njàngatu imam Malik ak ñi ne ci ngéeru Malik, bàyyi fa njàngatu yeneen boroom xam-xam yi, te njàngat yooya xadiis ñëw bu wér bu leer ci masala mi, leeral wéral ko, ñu bàyyi ko fa topp ngéeru Malik. Loolu bu ñu ko defee jëfewuñu xam-xam, waay bu boobaa parparloo nañ ak imam Malik ak ngéeru Malik, parparloo gu teguwul ci xam-xam. Bul fàtte ne ñi ngay waxal ci ngéeru imam Malik la ñuy askanoo, waaye nag Nekkul ne dañuy farfarloo ak ngiru imam Malik, déedéet. Saa yu dëgg leeree ñu jël ko ak fu mu mën a jógee. Te loolu imam Malik moo ñu ko jàngal. Ñun ñoo gën a nekk Malik yi ñëpp. Ñun ngiru Malik ñoo ci gën a nekk ñëpp. Ndax lan? Ndax Malik moo ni samay wax fu mu wuteeg waxu yonent bi, jël leen samay wax sànni ci àll ba, jëfe waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Noonu la ñu def ci masala mi, noonu la ñuy def ci yeneen masala yépp. Te loolu mooy ngiru Malik dëgg-dëgg nag. Ñaareel bi mooy téere yi nekk ci ngeeru imam Malik, Yàlla xam na ni dañ koo jàng ba jeexal ko, comme niñ jàngee, comme ni ngeen ko jàngee yéen ba jeexal ko. Voilà, la tàmbalee ci Laxdar yi ba legg ba yegg ci saani, tëral nañ ko. Kon loolu maanaam duñ nekk fii naan jàng nañ téere sàngam ak téere sàngam, xam nañ téere sàngam ak xam nañ téere sàngam, waaye gënu leen ñoo jàng ngeeru imam Malik, gënuñu leen ñu koo xam. Te it ci la ñuy askanoo it. Waaye nag da ngeen a tëral yeneen ngéer rek, indi ngeen yeneen ngéer yu bokkul ak déedéet. Kan moo la wax ne actuellement nii nit mënta indi ngéer? Ngéer mooy lan? Mooy li nga dégg ci alquran ak sunna. L'essentiel na dëppoog na nga xamante ne noonu la gaa yu baaxee doon déggee. Waaye nag yow mi nga xamante ne yaa déggee noonu, sa déggin woowu muccul ayib ci yenn masala yi. Masala mën naa ñëw nga daanu, masala mën naa ñëw nga jaar ca yoon wa. Imam Malik laata mu fi ñëw, baayam ci ban ngir la ne woon? Abu Hanifa baayam ci ban ngir la ne woon? Moo ne ay jullit lañu woon de, te booba ngir yooyu amul. Kon ngir yooyu ñoom bañ koy ba ñuy dégg sax di ko di tëral di jàngalee ka taalif, ñoom booba jubluwuñ ci woon sax ne nit ñi nañ leen ci topp. Déedéet, ñoom ay boroomi xam-xam la ñoon, jàng nañ diine alxuraan ak sunna di ca wubbee, nit ña topp leen ca loola, mu indi tey ngéer yi. Mais am na yeneen ngéer yu bokkul ak ñeenti ngéer yi, ku ci nekkul ci benn ngéer. Am na ñoo xamante ne nekkuñu ci benn ngéer, nekkuñu ci ngéeru Malik, nekkuñu ci ngéeru Abu Hanifa, nekkuñu ci ngéeru Shafii, nekkuñu ci ngéeru Ahmad, te ay jullit lañ, ñi ngi jaamu Yàlla sunu jon ca jamono yu yàgg ya ba léegi. Ñooñu kenn du leen ŋàññi feek ñi ngi tënku ci alquran ak sunna. Kon maanaam di woote ci ngéer daal, loolu borom ngéer ya ñoom ci seen bopp woote wuñ ci woon. Ku ca tënku di ca jaamu Yàlla ngir ne amoo ak xàmmee, baax na. Même boo amee xàmmee nga tënku ca di ca askanoo, waaye boo gisee fu ngéer mi wuuteeg sunna nga bàyyi ngéer mi topp sunna, ànd di askanoo ca ngéer la, loolu baax na. Loolu mooy li borom ngéer yépp digle, mooy li borom ngéer yépp digle. Waaye nag di topp ngéer yi ci masala sàngam, te bu masala sàngam ñëwee sa tariqa wuuteeg moom nga topp sa tariqa bàyyi fa ngéer ma, loolu du principe bu kenn xam. Loolu moom kenn xamul lu muy nurool. Te loolu ngeen di bañ ñu tudd ko, te danañ ko tudd, ndax loolu moo indi sikk si, sikk su rëy si looloo ko indi. Waaw, àndoog man ci loolu amul problème, waaye fi ñu doon waxee mooy masala mi mbokk yi niñ ci jëfale, niñ ci jëflantee mooy firi noonu. Loolu taxumaa jóg de, loolu taxumaa jóg. Li ma bëggoon, li ma taxoon a jóg rek mooy bu sa tariqa wuuteeg mazhab bi nga bàyyi fa mazhab bi jëfee sa tariqa. Bu mazhab bi wuutee ci masala ak waxu yonent bi nga bàyyi fa waxu yonent bi ne mazhab bi ci lay tënku. Loolu laa ni kenn xamul wan yoon la ci xam-xam. Ñaareel bi sëñ Omar mooy lan? Moo di imam Malik ci boppam, xaaj yooyu ngay wax ne dañuy xaaj gaa ñi bu ñuy jàngale dañuy naan pas-pas bi fee lañ ko wéer, fiq bi fii lañ ko wéer, tasawuf bi fële lañ ko wéer, muy wàllu tariqa. Loolu laa ni la wan doxalin la ci xam-xam. Dama lay laaj, imam Malik ndax dafa nekkul woon yilimaan ci pas-pas comme ni mu nekkee yilimaan ci fiq? Bokk na ci a'immatu ahli sunna wal jamaa al imam Malik ibnu Anas. Bu dee ci wàllu solo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ne al muhaddithuun silsila bi ñu tuddee sanad bi ñu tuddee al silsila dahabiya mooy al imam Ahmad an al imam Shafii an al imam Malik an Nafi an ibni Umar. Bokk na ci salaasil yi nga xamante ne dañuy wax ne silsila dahabiya, ndax lan? Ndax ay kuuy ci xam-xam ak ci mbaax ak ci pas-pas ak ci maandu ak ci mokkal ak mën a jàpp diine ñoo tegaloo foofu. Kon lu tax ngeen jël fiqhu imam Malik seppi daan ne bii la ñuy jël, daan ne am ma pas-pasam moom pas-pas beneen bu wuteeg pas-pasu imam Malik la ñuy jël?
Ndax imam Malik da ngeen a wuuteeg moom ci pas-pas. Loolu moom ci ay masala yu baree bari, yow yaa ma ko gën a xam sax, foofu moom jëruñu ciy sori. Yow moom ci côté boobu xam nañ la ci bu baax a baax, xam nañ ne ku maandu nga ci. Te ñaareel bi mooy wax nga ko ba tàyyi ci ne maanaam pas-pasu li nga xam ne mooy al ashariya moom nga moo la moo la moom nga yor. Kon foofu lañ ne imam Malik lu tax ñu jël pas-pasam teg na le, daal di jël fiq bi ne moom la ñuy jëfe. Imam Malik ndax moom da daawul yar bakkanam, ndax da daawul tudd Yàlla, waaye da koo tegoon ci sunna. Ngeen jël fa loo jëm ci wàllu yar bakkan ak wàllu tudd Yàlla ak yee ca aju, ngeen ne loolu moom tariqa sàngam la ñuy jël. Lu tax ngeen bàyyi ko fa? Kon imam Malik yilimaan la ci ñett yépp, ngeen jël benn ba bàyyi kook ñaar ya. Loolu lan moo ko waral? Kon foofu la rëq-rëq bi, foofu la nekk. Te rax ci dolli fiqu imam Malik bi ngeen jël, saa yu tariqa intervenir ñi ne ci boroom xam-xam yi tariqa yi daat ne ah, masala mii kat wuute nañ ci ngir gi, comme bismillahi rahmaani rahim ñu ne nañ ko wax ca kaw, ngeen bàyyi fa mazhab ba, ngeen bàyyi fa ngéeru Malik ga ngeen tànnoon ne moom la ñuy jëfandikoo ci fiq ca masala moomee nga xam ne tariqa bi wuute nag moom. Foofu laa doon waxee sànq. Loolu kenn xamul wan yoon la ci xam-xam. Xam-xam dafa war a am ay principe yoo xamante ne yu nose la, yu dëppook xel, yu dëppook sharia. Waaye nag loolu la sunu mbokk yi nag ñàkk ci buntu bii ñuy waxee.
Wallaay Cheikh Mourtada, masala moom ngay wax ci basmala, da nga ciy waxee rek, waaye ma ci masabu Malik basmala am na sopp, am na sib, am na dagan, am na war. Waaw, kooku moom am na. Waaw, nadbun, karahatun, ibahatun, wujub, madhabu malikin xawaaxa yaa xabib, loolu lañ jàng. Su ko defee nag ci biir masab bi yaatu na. Bu dee basmala moom dañ ci am ay wute yoon nag, benn bi rek ngay jël di ci wax, di ci wax, di ci wax, tukki dañ koo sib, dañ koo nangam. Amul ci ñoom kenn ko wax ne xaraam na. Ci biir masab bi ci boppam am na sib, am na dagan, am na war, am na mustahab. Su ko defee nag loolu jëmuñu woon ci problème mu basmala, jëmuñu woon ci problème mu tarixa, problème mu juubu ci lañ nekkoon. Bis bu ñëwee ci masab bi dinaa la wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sopp ak ñoo ci wax.
Waaw, macha Allah, alhamdulillah, jërëjëf. Benn bi daal masala basmala daal ñu def ko benn boor rek. Masala basmala ba daal bokkul ci tariqa, bokkul ci tariqa rek, même buñ si waxee. Waaw, beneen bi mooy man dama wax ñii nu ñu doxalee ci seeni maanaam téere, ñu jàng ko comme ni nga ko jàngee. Waaw, ma gis nag sañ nañ ko. Waaw, lu tax? Benn mooy ñu gis bu dee ñoom fuqaha yi ñu mel ni Malik dañuy wax benn baat am luñ ci jublu, bi maanaa taqriban bu ñu waxee lii sunna la am luñ ci jublu. Ñu gis tamit ñeneen ñoo xam ni riwaaya moo leen gën a yitteel, mooy ñi ngay lim foofu mooy ulamaul muhaddisun. Ñoom bu ñu waxee sunna, jubluwaay yi wuute, jubluwaay yi wuute. Ñii bu ñu waxee sunna te lépp benn baat la, ñu wax sunna am luñ ci jublu, ñi wax sunna am beneen jubluwaay. Moo tax nag nit ki sañ jàpp njàngem doxalee ko noonu. Boo demee ci ñii lii nga koy fekk, lii nga fay fekk, boo demee ci lii, lii nga fay fekk. Boole ci nag ñoom ñépp nga bañ a tënku ci ñoom. Fooy tënku ci lu wér, loo gis mu wér nga jàpp ko. Waaw, gis nañu borom mazahib yi jàngal nit ñi loolu, ñu gis tamit borom turuq yi tamit jàngal nit ñi loolu. Waaw, tey sax déggoon naa sax nga tudd benn téere mooy Rimaax. Boo demee foofu kooku def na ci benn maanaam benn bunt la ci def, muy al waliyu la yataqayyadu bi madhabin. Waaw, kon loolu ma gis doxalin boobu, ba ñuy gis nag lu koy dàkk nag. Waaw, te baar boobu tamit man ànduma ci, mooy ma wuute ci moom ci Malik ci pas-pas. Malik bu dee gis nga lu wér, sañ ngaa wuute ci moom te du la génne ci moom. Waaw, wuute moom li ngay bañ a wuute rek Mooy lu wér ci alquran wala ci sunna. Waaw, ñun daal loolu la ñu xam. Waaw, sañ nañu suñu gisee lu wute ci Malik ci pas-pas ñu jàpp ko. Waaw, xaar Malik xaaruñu fale, ñun ñu jàll. Ah, ñu ñëwaat tamit fekk ko foofu, wutal ko tamit ngantu si boobu côté, comme nuñ ko xamee. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Man de damay bëgg a waaru. Mbokk, defe nga ni lii nga wax nii, maanaam waxi ku amu lay la. Lii nga wax nii, defe nga ni waxi ku amu lay la. Bu ma sa kër jege woon nga xam, kon danaa fa ñëw ba xam danga ma jox ay layam déet. Daara ci lay dooma ko jox, Yàlla xam na loolu. Bu ngeen amoon i lay kon leeral ngeen ko fii, loolu moo gënoon a yomb, moo gënoon a yomb. Yàgg ngeen fee wax, yàgg ngeen a wax, te it bëgg ngeen a wax. Waaye nag faaqidu shay'i la yu'tihi, loolu la arab wax. Nit bu amul dara, la mu amut moom mënu koo joxe, mënoo koo joxe. Comme que seeni pas-pas da ngeen koo fas te amu leen ci ay lay, moo tax bañ leen laajee ay lay lu ne da ngeen ca dugg. Tëkku ngeen fi, wax ngeen ne du ngeen ci débat. Tey ngeen naan ku ñëw raamal ma sukkal ma danaa la jox ay lay. Loolu kay mooy moom lay moom du ma leen ko jox ba faaw, ndax kenn du ñëw di sukkal di la sukkal ak raamal. Xam nga loolu. Loolu kay yaa ngi ciy feeñalaale rek ni ngeen di jëfandikoo nit ñi ci turu diine. Nit ñi di leen toroxlul, di leen sukkal ak raamal. Wala waroon nañoo xam ne lii ngeen leen di woo ak tax muy ñu leen di sukkal ak raamal, dara tegewu ci Alxuraan ak sunna. Aka neexoon ñu xam loolu. Waaye nag nit ñi danañu xam ndax boroomi xel lañ, te ñi war a leeral ñi ngi leeral. Ku Yàlla namu ci yow ak njub da nga jaar ca yoon wa. Yàlla ñu Yàlla defalu njub, defal leen ko te saxal ñu ci ba ba ñuy dajeek moom. Sëñ bi, lu tax ñi ñëw ci ngeeru imam Malik ci boroomi xam-xam jëfewuñ xadis bi, bàyyi li nga xam ne moom la ngéer gi wax? Ñaata boroomi xam-xam ci ngéer gi ñoo jëfe xadis ci ay masala yu bari, bàyyi ngéer gi? Bari na. Jàngal rek ki nga xamante ne moo gën a yittewoo téere imam Malik boobu di al Muwatta ci ngéeru Malik, moo ci gën a yittewoo téere imam Malik bi al Muwatta. Lim ci def keneen ku dul moom defu ko ci, muy alxaafid Ibnu Abdil Barr, xaafidul Maghrib. Kooku ñaata masala boo ko doon wàññi kenn xamul nu mu toll, ñaata masala moom la wuuteeg ngir gi, te teewul mi ngi ci ngeeru Malik di kuuy moo xamante ne ci boroom xam-xam yi gën a mag ci ngéer gi la bokk. Voilà, moom sax moo tax ñu tuddee ko al muhaqqiq fi l madhab al maliki, ki nga xamante ne maanaam madhab Malik maanaam daanaka moo ko segg, layil ko, indil ko ay lay ci masala yi, masala ya nga xamante ne wuute na ca madhab, wuute na ca texte, mu leeral ko daal di ànd ak texte, wutal ngant madhab. Kooku mooy alxaafid. Kon loolu bari na lii nii. Kon da nga koy wax ñoo xamante ne xëy na maanaam sorewuñu ci ngeeru imam Malik, xamuñu it boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ci nekk. War nañoo seetaat suñu bopp ci côté yu baree bari daal moom. Te li waral lii lépp nag mooy pas-pas rek, pas-pas. Buntu bii di buntu pas-pas, bu fekkente ne nit ki da cee tarxiis, day tarxiis di bere muy dem rek. Muy kon moo tax Yàlla ñu Yàlla wéralal sunuy pas-pas te mu dëppoog pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañu baax ña yaroo woon ca keppaaram. Yàlla ñu Yàlla xiir ci ñu def delluwaay benn bi muy delluwaay bu wér ba rek, alquran ak sunna, mu bañ a yam ci sunuy làmmiñ, waaye ñu koy jëfe ci li ñuy fas ak li ñuy wax lépp ñu jëfe ko ci. Yàlla nañu Yàlla may kendalu jàmm. Jërë ngeen jëf. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.